Yàlla may leen seen ñaq, ñu jël ko di ko bokk ak doomu aadama yi. Mais nit ki nekk daal, looy def rek na fekk mu nekk lu la lew. Ak tamit bul def loo xam ne tey bu ko sa naw la déggee wala sa mbokk dégg ko ne waaw, mu ngi nii, ñun ñu ngi xiif wala ñu ngi mar, mais moom mu ngi def li nga xamante ne nii tey ñun tey buñ ko amoon tey añ si wala reer si, loolu doomu aadama waru la daal.
Ndeysaan.
Voilà.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yonent bi dafa waxoon ne moom bu amee boolu cere da koy jël séddale ko ba moom lu muy après la koy nit ñi di jox ca loolu lay lekk. Kon cela veut dire que ni nit ki boo la nga yor mun nga ko joxe, mais na fekk mu lew la ba ña nga dendal kër sax bu ñu xiif, bu ñu mar, bu ñu rafle, loolu kese la. Mais bul joxe ci àll bi te fekk yow sa waa kër suñu lekkee, suñu añee duñu reer, suñu reeree duñu
Maye ngi sël, maye ngi sël.
Loolu moom ku koy def de toute façon da ngay weeru. Loolu moom voilà, doo ci am.
Kàddu yi rafet na.
Yàlla.
Kàddu yi vraiment rafet na la ren, teg nga ko ci temps. Tey dañuy waxtaan bu sérieux ci njëkk ak teranga, wax kii mooy kan. Manipulateur la, tricheur la. Il faut ñu wax mooy kan. Day wax sénégalais yi ku mu doonul. Balaa ngaa wax baaxu nit ki, yéen ñi romb ci live di wax ay baaxam, wax leen ko mu fay xaalisu jàmbur. Mutu, ubbi sa micro. Mutu, bu fekkee da nga jàpp ma wàcce la. Mutu, mutu, ubbi sa micro. Ok, ku disponible mën na jël Mimi wala jaxasoo.
Waaw, man daal li ma mën a wax juge mooy Malick Naar warkat la, parce que ñu bëri ñu moo ko xamel fii daf leen a war. Ñi mu doon àndal bi mu fi ñëwee 2013 jusqu'à maintenant, ku ko ci defal lu baax xëy na xëy war la. Parce que amoon na benn xaritam boo xamante ne moom moo ko hébergé woon bi mu fiy doog a ñëw. Ñoom ñaar ñoo bokkoon ne, parce que bi mu fiy doog a ñëw amul woon kay, doon liggéey dishwasher. Kooku di ko jox tubayam, di ko jox ay dàllam, te dafa xëy xëy war ko.
Dishwasher maanaam mooy liggéey à la noire.
Raxas ndab. Waaw, loolu doon liggéey ci restaurant, amu woon papier. Te boobu ñi ko defal lu baax ñëpp da leen war. Malick Naar mënul ànd ak nit un an yu mat, bu ànd ak yow yàgg yàgg da lay war, ndax warkat la. Te Yàlla moom nee na warkat du am cër ci moom te du mujj fu baax, parce que yooyu muy def nii, àq yi muy dajale nii, mun na tekki nii de, Yàlla di ko may teraanga, waaw, waaye mujjantalam lu jar a xalaat la. Moo tax ma naan la histoire bi buñ ci nekkati di sonn di saaga ba mar, nañu bàyyi toog seetaan te xam ne li ci kanam moom dinañ xool ba xam moom fi muy mujjee dina baaxam du baax.
Non, instant yi duma ko saaga. Saa yu génnee damay génn teg dëgg bi rek, duma ko saaga, damay décortiquer, damay décortiquer xam mooy kan, parce que nag jël naa décision bi ne dina fay xaalisu jàmbur. Waaw, munuma gëm ngay wër di ngisal nga amee nit ki 3000 dollars. Ma wanaat leen 3000 dollars yi, yéen ñi doog a ñëw ngeen àtte dëgg. Premier transfert baa ngi 2000 dollars, mi ngi nii, jëf jël moo ko génne xaalisam jox ko Malick Naar te Yàlla rek tax. Deuxième baa ngi 1000 dollars baa ngi nii, gis ngeen ko, mi ngi noonu. Léegi nag kalee si topp di lambar lambar dof bi moom ñu koy utiliser, mu dem jëli benn paa, kenn xamul fu paa bi jóge, mu ne kookoo ñëw sama live di yàq paa bi, di ko sosal, di ko fenal. Ay kali, lu la jaral lii? Lu la jaral lii kali? Jëlil ma kële, bloqué ko. Kii naan bàyyi jàmbur anamu, bloqué ko, dootul gis. Zeyna Gueye dootoo ko defati. Anamu rëcc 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 na ma, xaar ma xaaraat mu commentaire. Non, man soxlawuma garde corps, man soxlawuma garde corps. Non, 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 pour lan garde corps? Man làqatuwuma kenn, man maa ngi nii, soxlawuma garde corps, soxlawuma garde corps. Lan laay làqatu bay doy garde corps? Kan laa làqatu bay daw? Te boo may koj de xanaa nga nekk 10 personnes wala 20. Waaw, maa ngi nii de, comme li ma leen wax, man moom amalu leen ma dara. Li ngeen ma amel, xanaa nga dem sama Facebook jël fa photo yu yàgg, ay 7 ans si ginnaaw, wala ay coow yu yàgg, ay 7 ans, 6 ans, ay 2018 ak yooyu. Mais jamono gi xale bi màgg na de. Kali da ngay wax mu lay wax ay bal. Xale bi ngay wax booy bi, booy bi, booy bi màgg na de. Kali, kali, xale bi màgg na de. Du xale bi ngeen doom yor nii kërëb kërëb. Yéen 2017 rek dama leen sonnaloon. Xale bi màgg na de. Kali, dugal sama page nga jël vidéo yu bees yi ak photo yu bees yi, dégg nga? Xale bi màgg na. Te man su ma la rombee sax munoo ma xàmme, parce que man damay soppeeku. Su ma la rombee sax munoo ma xàmme. Maa la mën a romb kay dëgg sa ndey balu bopp te doo ma xàmme. Jeena bébé yaa fi nekk, merci papa Tine. Yéeg leen wax ko dëgg, na fay xaalis su jàmbur moo gën muy yónnee di neexal ay nit ñu koy waxal lu baax. Moom naar bi duma feeku manjaay.
Jaxasoo da nga bëgg a dolli ma yeggali Amina Poté bi li ko Amina Poté wax ñu déglu.
Waaw, man kay xam nga ne sa waa ji moom du ma si doyal nga kali moom heure boo ko tegee rek man am naa lu ma si war a wax. Waaw, noonu la demee. Mais Zif, dama bëgg kali nga wax ne ko jinne moo mën dëmm quoi. Moom loolu daf ko war a xam, jinne du moromi dëmm te moom dëmm la, mais ñun ay jinne leen, ñun lu mu teg rek mën nañ koo teggi.
Jinne mën dëmm laay yàgg naa ko
demee. Non, noonu la demee te moom xam na ne leer na ko ne fii mënul fee am jàmm feeg bàyyiwul gaay yi muy taf ñu koy fay muy wax. Man moom rek moom man mooy sama combat de. Te dinaa Dakar ndeyam nag, man yetu Dakar laa koy wuutal. Ngeen baala ma ci saaga il faut ndax damay leerloo quoi.
Man tamit moom rek laay xeex, doomu raam la, moom rek laa bañ.
Non, Doomu raam la, doomu raam la. Kii doomu raam, kuy wër doomu raam ba yegg si Californie rek jàppal téye te xam ne moom la. Dootoo ko
Non, est kay développé naa thème ba pare, lu leen neex léegi ngeen sànni ko. Mi ngi
Te dégg naa yaayam da daan dem si xew yi, buñ ko toggaloo muy sàcc ay yàpp di ko
Moom la nag Dalifoor la woon, yaay jaa ngi.
Dégg naa ci bu daan dem xew
Noonu la demee, mais loolu la ko topp nag.
Lu mu dagg Yàpp tëmbal si siwo bi, bu daggee pomme de terre tëmbal si siwo bi, yóbbu seen waa kër lu mu leen mën a.
Dalifoor la woon, yaay jaa ngi. Noonu la doon def noonu, Dalifoor yëpp wax nañ ko, bu demee woon togg xew day yóbbaale mbuus, yaay jaa ngi.
Meer ndawal la sax lañ ko mujjee tuddee.
François Hélène Gaye moo indi woon photom bi si réseau bi, kenn xamul woon yaayam. Li lay wane TikTok bi ànd dëmm la. François bi yëg yaayam François Hélène moo indi yaay Californie si réseau bi, moo ko fi feeñal ak papa Californie.
ànd caga la ñuy ànd bu ñu ànd.
Ma ne ko ñoom ñooy dëmm yi, mais jinne yaa ngi nii di décortiquer, bàyyi leen rek Juif, ñoom den def lu leen neex ñoom dëmm yi, mais bu ñu yegsee si jinne yi rek dañuy taxaw quoi.
Waaw, monsieur le juge.
Mara waa xam waa ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Waaw, man xam naa damay waaj a sangu dem liggéey quoi, mais daal man lu may wax moom du ma saaga Californie, du ma saaga waa ji naar, mais lu may wax moom na fay booy bi quoi, parce que tooñ baaxul quoi, man loolu lay wax, tooñ du gàllaaj. Waaw, na fay Booy bi, tooñ du gàllaaj, na fay xaalisam parce que xaalis yombul, xaalis bu yombul.
Tooñ baaxul. Ma jëf jël Xale bu ndaw la di liggéey.
Waaw, Fii gars yi xam na ni ñuy amee xaalis.
Sama grand la mais xale la.
Waaw, ay $8, $10, $12, $15 nga koy dajale ay semaine ñu fay la ko, nga ñëw nga ne ko fuuf. Fii Amérique oto du fi xaalis, kër du fi xaalis. Li muy wax yooyu Sénégal la ko mën a gondee, mais mënu ko gondee gars yi nekk fi. Oto boo yor, gars yi yor nañ oto bu ko gën a seer, gën a baax. Kon lu muy wax ay am naa lii, am naa lee, mu ne boo yow nga seetal sa bopp, fay booy bi ngay nekk ci jàmm, nga ñëw nuyu ko, nga ne ko sëñ bi baal ma àq, maa la tooñ. Ba defee nga nekk ci jàmm, nekk ci salaam, moo gën a rafet. Mais di ko dawloo, di maye fii ay portable, di jox gars yi fii, loolu amul sens daal, man loolu laay wax.
Billaay yaas yi, billaay, billaay, billaay.
Koy bàyyi rek, tôt ou tard lu muy def ni yëpp dina ko gis, ci ko boppam lay këpp. Waaw, ci boppam lay këpp moom, nañ ko bàyyi noonu rek. Di wax booy bi daal, même booy bi jëf jël, maa ngi koy conseillé bu mu dóor, bu mu saaga, bu mu amoon moom.
Waaw, foofu la koy woo.
Bu demee bay rabaat, na dem si jabar ji, woo ko, waxtaan ak moom, parce que dëkk bi dëkk yoon la. Dëkk yoon la, dëkk bi seen yoon dafa garaaw te dafa diis. Am na ñuy ëpp.
Non, amatul sax lu muy wax jabar ji, parce que mi ngi wax ak jabar ji fii, jabar jaa ngi seetaan live bi, amatul lu muy wax jabar ji.
Ah, xam nga wax jabar joxe kii, nu mu tudd sa femme bi? Nu mu tudd jabar?
Amina Poté.
Amina Poté. Yow ku baax nga, yow noble nga, yow kuy waxkati dëgg nga, vérité ngay wax vraiment, macha Allah. Yow moom amul lu ñu lay kalaame, li nga wax yëpp dëgg la. Man daal lu ma bëgg nga wax sa borom kër, borom jëkkër Lamine Naar, Malick Naar, nga ko mu fay jëf jël. Ñun daal ñoo ngi la koy ñaan si sutura ak njëkk ak teraanga. Merci sama gars yi. Kon
Jëf jël, am na ku naan man la Sora Mansour da lay nuyu, xam naa, mais jëf jël daa jàpp. Mansour, bu la neexee def demande léegi Tramoto, ma tegal la li Amina Poté yedd jëkkër ji fii moom, wax bu rafet la ak lu ma ko xeex xeex.
Ko yoreel wala yoreel passé.
Léegi xaaral, léegi yow loo bëgg?
Dama bëgg nga yëkkati $3000 nga joxal, comme coow li sedd na. Xam nga man boobu coow li seddul ngeen di dem yoon.
Dégg nga Amina, ma jox la la koy wax mooy Amina ko yor, ma jox la nga jox maam.
Vraiment moom amul lan lañ koy wax.
Ma jox la.
Yow Amérique di daan doole.
Mënoon na faral jëkkër ji te farul jëkkër ji
Mais man
Yaa dégg ma jox la.
Mu yàgg ko yoreel wala yoreloo ko, man damaa dépassé
Waaw, léegi xaaral, léegi yow loo bëgg?
Dama bëgg nga yëkkati $3000 nga joxal, comme coow li sedd na. Xam nga man boobu coow li seddul ngeen di dem yoon.
Waaw, léegi xaaral, time out, time out. Jëf jël, xaw ma yaa ngi may seetaan wala yaa ngi may dégg, dinaa la jox 3000.
Ngay laaj, dinaa la ci tegal, dinaa la may.
Moo danga koy fay.
Non, Xaaral waa.
Dara ba tey.
Waaw kay.
Léegi sama jabar loolu la bëgg. Jëf jël, dinaa la fay, mais dinaa la may encore, tegal la ci. Bu ma koy joxe nag, Ramasi xam nga may dégg wala mu may seetaan.
War a yore loo ko waxtaan.
Mi ngi Tramoto.
Waaye yow, yàlla na la Yàlla
Loolu leer na.
Merci waay.
Merci, amin amin. Man dëgg rek laa fi toogal. Merci. Léegi Kaliphone, li ma la wax, nga yërëm sa ndey. Sa ndey ñëpp xamaluñ ko lu baax. Dalifort dañ lay wax rek dëgg nag, jaru sax ñuy saaga sa ndey. Togg ay ngénte la doon def, ngénte gu mu dem yóbbaale mbuus. Li gën a bon, toggukat bu ñuy fay ba pare ngay sàccaale yàpp bi. Sa yaay ji nii la misère ba dee, da nga koy yàgg a teg coono. Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana yi gën a kawe. Deful nag dara, mère bi sonn na avant moom màgget. Billahi, teg nga sa ndey coono. Kali, demal liggéeyi. Kali, bàyyi gor yi ngay yàq, bàyyi photo jàmbur yi ngay teg di leen yàq. Kaliphone, ay Kali, lu la jaral lii? Kali, yow nii nañ lay bàyyi. Kali, nii ngay yoree jabar, nii ngay màggatee. Kali, Kali, yow nii nañ lay bàyyi ngay teg di yàq ay gor, bëgg visibilité. Kaa bu nekk nga bëgg ko jël utee ko vue. Defoon nga ko kaawu Nabou Leye bi nga lekkee xaalisu waa kër ñële ba pare nga seey ci combat bi, encaissé wéef bi def sa poche. Njaay affaire, ubbil sa micro. Njaay affaire, wàccal nga defar sa kii bi ñëwaat. Xëy na da nga xaw a jàppandiku. Karara, ziar nañ la Karara. Commentaire yi, waaw, bindal leen ko fayal xaalis bi. Karara xëy na daa jàpp.
Delloo ziar, maa ngi nuyu ñëpp.
Naka activité yi?
Sant alhamdulilah. Nekk liggéeykaay bi
Écho de, yaa ngi écho de.
Dara yow sa affaire bi.
Su ma nekkee si suuf du ma dégg dara. Sa kii bi dafa am problème ne loolu moo taxoon ma ne la nga jël ma comme ça ma mun a
Yéen la si waa Amérique la, ñoom ñëpp dañuy am problème waa Amérique yi la, waa Amérique yi la.
bi de maa ngi Silence de nuyu naa ziar ñëpp. Noonu la, jàmm daal moo gën ay na nekk si leneen rek moo gën. Yow nit ku baax nga vraiment. Nawloo kon baax nga daal, baax nga, yaru nga te fonk nga sa ay nit, Fonk nga doomu aadama.
Léegi lan nga koy digal? Pare bi ngeen ma ñaanee ba pare. Kara, yaa ngi may dégg? Kara, yaa ngi may dégg? Ba pare bi ngeen ma ñaanee ba pare, yërëmal yaay Poté, dindi ko, dindi naa Amina Poté ak yaayam.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Léegi lan ngeen di digal Malick ak 3000 dollars u jëf jël ji? Lan ngeen ko koy digal? Comme nee na milliardaire la te day may ngi sël, du dem fay xaalisu jaaw njàmbur bi.
Waaw, moom li ma ko mooy su fekkee moom moo xaalisu jëf jël daal, jëf jël, maa ngi lay ziar, na ko fay rek, ndax alalu jàmbur liggéey ko fi amee dafa metti daal, wala liggéey foo munti ne àdduna bi sax liggéey dafa metti.
Saagawuma de, defuma dara. Dañuy
Su fekkee moo ko yor na ko fay nekk teraanga, problème bi am ndax baaxul coow baaxul.
Karara, dégguñu la. Karara, dégguñu la, dégguñu la. Maa tëj sa micro bi. Xam nañ li nga bëgg a wax, mën naa ko jottali.
Gis naa preuve yi ngeen dugaloon sànq, na ko fay rek mu jeex.
Nga fay jàmbur.
Jàmm daal moo gën ay.
Waaw. Voilà. Ok, léegi Kaliphone, lii dara bum la ko jaral ñuy teg sa yaay nii. Nee nga yow dëgg ngay xeex, ki nga teg démb du moom, da nga jaawale. Kii mooy yaayu Kaliphone, dafa misère ba dee, jarul nag may saaga. Da nga décortiquer, dañuy ñëw décortiquer. Karara, ñoom dañu am problème Canada ak Amérique, daf si am ñoo xam ne dañu am problème mu dugg si live bi, moo tax muy waxee nii. Gisoo mi ngi wax, mi ngi dagg, foog mu yéeg pour mën ma dégg, moo tax ma yéegal ko, bàyyi ko fii si kaw. Mi moom mi ngi Amérique, mais am na chance. Kaliphone, demal nga liggéey. Kaliphone, man nawloowu ma la, bugguma tudd sa tur, doo sama combat de. Man romb naa la di dem. Moment ba ngay dawal taxi, man chauffeur ak may jël si dem si école yu baax yi di jàngi. Bu fekkee Malick dala yàqale combat bi pour ma fàtte ko, nax nga sa bopp de. Waxal Malick Naar na fay xaalisu jëf jël bii toog, na fay xaalisu jëf jël bii toog. Soxlawul saaga de, da nga indi décortiquer, ma lay décortiquer tegal la. Fayal 3000 dollars yi. Jot naa si dossier bi nag, naa ko traité ba mu mat. 3000 dollars yi tegal naa leen ko. Man fayeeku ma si dara, feeku ma si dara. Jëf jël a ngi, laaj leen ko ndax feeku naa ko. 3000 dollars la, xaalis baa ngi nii, xaaral ma tegal leen ko. 3000 dollars la, mi ngi nii. Yéen ñiy doog a ñëw, ma tegaatal leen ko, mi ngi nii.
Yow lu leer rek ngay fayet, yow faytaloo dara pour xaalis, yow lu leer rek nga fi nekkee.
Nii benn bi Premier envoi bi mi ngi nii. You send $1000 Bank of America mi ngi nii.
Ziv, ñetti leer yu góor laa am.
Transfert bi.
Bu dee jox naa la benn dërëm. Ñetti leer yu góor la ma suñ borom dénk.
Deuxième baa ngi 2000 dollars.
Ziv, yaa ngi may dégg? Ah, ñetti leer yu góor la ma suñ borom dénk.
Bu baax, bu baax. Bu baax.
Bu dee mas naa laa jox benn dërëm. Yaa ngi may dégg, ah?
Bu baax, bu baax.
Ñetti leer yu góor laa am. Bu dee mas naa laa jox benn dërëm, ñooñu Yàlla bu ma fekkee seen njëriñ pour gars yi noppalu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñun xam nañ jëf bu baax, yàgg nañ ko suivre, xam nañ ko bu baax, ci dëgg rek lay dox jëf. Kii xolal, kii du kali, kii du kali, du Adamo, du keneen. Kii dëgg ko ñor te ci lay dox. Noonu la demee nag. Kullu ak walaw kaana muran, wax leen dëgg donte dañ leen di rey ay milliards jaralu ma fen. Noonu la demee nag. C'est ça le problème. Yeggalil, man maa ngi lay déglu, man moom yow rek laay topp, yow xam nga loolu ji bu baax. Noonu la demee.
Merci Kali. Man duma yow da ngay laaj ngay feeku, man duma laaj kenn dara. Non, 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 non. Man tey boo duggee sama banque wala samay ay transfert, $1000 boo fa gis wala $2000 wala 3000 ñu yónnee ma ko rek, xamal ne xoolu kookoo sedd mu yónnee ma ko. Ku ñu jox nag nga jël, mais man duma laaj kenn. Kali, yow da ngay tëdd muy dox, man damay toog fii léegi léegi balaa une heure de temps.
What corner I'm not
Balaa une heure de temps mën naa am $500 bu gaaw balaa une heure de temps.
Come.
Kali, man duma sa morom.
No, I know.
Nawloowu ma la.
This here, I cannot fix it.
Xaaral ma tëj micro jëf jël bi tuuti. Nekkoon nit ku baax. Léegi ma dellu si waat sa jabar lam la wax Amina Poté amoo jom.
Que tey jii yaa ko yoreel war a yoreloo ko waxtaan. Yow xam nga ma, man sa jabar laa def na ma déglu ma rek, man si dëgg rek laay dox. Souvent da nga ma koy wax, da nga naan ma man jabar bu dul faral jëkkëram ci yow laa ko gisee. Ci loo nekk dama ciy nekk parce que bëgg naa la ba pare. Jaxasoo nañ te àddina xam nañ fi ma la teg ak ni ma la bëggee, ndax man ñàkkuma fayda, woye diw ma du ma dugg ci du ma dugg ci ko manqué.
Kalaane xaama jël la.
Xëy na am nga ay délire am
Nita, jëlal ma kalaane, Nita, jëlal ma kalaane.
Défaut comme ñëpp, comme man, comme ñii seetaan ak ñëpp, du dëgg? Mais am ngay qualité. Mais nit amul lu mu mënta bàyyi ci àddina. Tey atte bor fay naam, yow xam nga ndax danga ko yorel, yow xam nga ndax yoreloo ko. Jëf jël xam na bu baax ndax yow danga ko yorel wala yoreloo ko. Mais may ma rek ma yeggali, dama la bàyyi suba ba tey ngay wax. Mais tey jii ku mën a jël plus de 20 000 dollars génn ci mbeddu Amérique yi, baatare ko ay nit ba mu jeex, ñii ravitaillement la ñuy jënd, ñii am soxla fa, ñii nga ngénteel leen, ñii nga tuddal leen seeni doom, yëkkati naa yëkkati 3000 dollars yamu lay laaj joxe ko ndax sa jëmmu jabar jii wàññiwu la dara. Malick Naar, yaay Malick Naar, naar bi, naar bi du dëgg. Xam nga lii mënoon nañ ko waxtaanee ci néeg man ak yow te di nga ko def. Xam nga bu ma leen woon jël fii 3000 dollars jox man, meroon naa trop ndax dañ maa tudd ci coow li te sama yoon newu ci.
Dëgg la.
Mais
Gàcce du la dal, sa jabar teg la Malick Naar, kii di Amina Poté di la yedd nga ñàkk jom. Dégg la, dégg la, fayal xaalisu jàmbur, kenn du la wàcc. Dégg la, dégg la.
Parce que nii ma la ko defalee, boo ma joxalee autorisation.
Man bu ma toog fi di tudd ay turu jàmbur ñu nekkoon ci ginnaaw, yow xam nga ñi ko doon puus, xam nga lu la xool ma fi.
Waaw.
Yow xam nga ñi ko doon puus, non tontu ma.
Waaw, mais yooyu amul njëriñ.
Yëpp après feeñ na.
Waaw.
Ah, mais nag léegi yow Amina nga gàkkal sama der bi ba mu gàkk, ku nekk naan Malick Naar.
Mais Malick Naar
Da nga bëgg jëf jël ñëw sama live wala live keneen am 200 personnes, 300 yu fa taxaw, mu naan waaw jox ma sama xaalis, jàppale ma, waaw yàq naa sa der waaye baal ma. Kon nga dee fayal xaalisu jàmbur, soxlawul nga may ko dara.
Waa xaaral, xëy na.
Kii mooy Malick Naar, dulkat la, yéen ngeen xam ko.
Ah, wàllum soo bi, xam nga internet yow loo ci xamoon.
Amina Est-ce que xam nga bi ma la takkee, dama daan jóge fii dem Sénégal vacances.
Mais may ma nag. Waaw. Waaw.
Def lu ma neex.
Waaw, kenn du la Kenn du la Yaa Yaa takk gaynde.
wax lu ma neex. lu ma neex. kenn du ma tudd. Mais dama xoolal, waxuma la gaynde, dama laal laalaat.
Mi ngi noonu, yaa takk gaynde.
Nee na dafa laal laalaat. Kali, man mi mujjee ñëw TikTok, man mi nga xam ne sama compte bi defagul 3 mois, maay leen ni ki leen di toroxal yéen ñëpp contre man, liveur yooyu yëpp mbaaye góor jigéen yow Poté ñaan nañ ma dootuma ma ko laal bay ba dootuma ko laal nag si condition mu toog ba dugg si lu yoonam nekkul ma ñëwaat. Ëmb na ëmb 7 mois presque, bugguma mu avorté di am pression wala dara. Mais yow seen association boobu yëpp.
Xaalis di génn, soxlawuma xaalis, bu leen ma fay xaalis, déedéet, déedéet, déedéet. Wax na ma ko ba sonn Malick Naar pour ma génn si lii, ma bañ. Man kese ma maîtriser leen. Te yéen a ma jiitu TikTok foofu, page yu mag ngeen yor. Te man bu ma waxee ay ballaay wax, ay nit dugg fii, ma jaral leen sama nit yi fi dugg ngeen leen di attaqué. Yow Kali ngay duulal waa ji naan moo yéegoon sama live, da ngay duul de, du moom. Kali del wax lu la leer, nga dem liggéey li yorul jabar, live ba fajar, nalaw ba ngoon, génnaat live. Da nga ne woon doo kaa, léegi kaa rek ngay def. Ni nga nekkee, bàyyi ko ñu continuer nii.
Yaa takk xale boo xam ne macha Allah, ku nekk ci yoon wu baax ñu ne la ni ngay dawalee. Moo tax ba nga ma takkee coow li topp la, waaye ma nekk sa jabar nag, mat nekk ci sa gannaaw, boot la roggal ci la ne kenn du dóor, kenn du saaga. Tey jii.
Va travailler, Adja, merci.
Xam nañu la. Ñi la xamutoon li nga wax nii, ñëpp xam nañ ni wax ju jaar yoon nga wax, waxu nit njaay nga wax. Xam nañ ne ku am fulla ak fayda moo taxaw. Xam nañ ne ku bàyyi njaboot àll ak ni yaayam moo ñëw Amérique di daan doole, te fulla rek la fi dugal. Mais man ñëwuma ci li nga ko yoreel, mu yàgg ko yoreel wala yoreeloo ko, man damaa dépassé.
Waaw, léegi xaaral, léegi yow loo bëgg?
Dama bëgg nga yëkkati 3000 dollars nga joxal, comme coow li sedd na. Xam nga man boobu coow li seddul ngeen di dem yoon.
Waaw, léegi xaaral, time out, time out. Jëf jël, xaw ma yaa ngi may seetaan wala yaa ngi may dégg. Dinaa la jox 3000 ngay laaj, dinaa la ci tegal, dinaa la may.
Dama may fay.
Xaaral, waaw, dama lay fay, d'accord.
Waaw kay.
Léegi sama jabar loolu la bëgg. Jëf jël, dinaa la fay, mais dinaa la may encore, tegal la ci. Bu ma koy joxe nag, Rama si xaw ma mu may dégg wala mu may seetaan.
Parce que tey jii yaa
Lii dafa ñaaw. Kalani ñëwal, bismillah Kalani. Lii dafa ñaaw, c'est honteux.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Kalani.
Maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm.
Ngi lay ziar.
Bëggoon wax ak Malick Naar. Parce que jëf jël ay preuve la wane. Jëf jël bu waxee sax sans preuve da ngay xam ni kii dafa dëggu. Bu waxee sans preuve dañ koy déglu, ñun dofuñu, dañ koy déglu, dañuy xam ni kii. Naa jëlal Amina Poté, jëlal ñi xanaa ñoom ça ne va pas.
Ça ne va pas de.
Nañ fay xaar yow yaa ngi maye ay xaw ma ñaata dollar ci réseaux sociaux yi ñu lay filmer. Loolu amul du ci am benn jërëjëf. Parce que xaalis bi defu ko fam ko war a def. Xaalis bi defu ko fam ko war a def pour am tuyaaba. Mais tey nit nga nekk ci problème, coronavirus am, liggéeyoo, nga sonn, gis gor dem si jëf jëf gor la, parce que bu dul woon gor mënoon na bañ. Mënoon na ne sama xaalis la, maa ko liggéey, mënuma la jox. Mais yërmande la dawal. Mu jël xaalis jox ko, mu dem faj soxlaam, xolam sedd. Mais na seddal xolu jëf jël, na ko fay, na ko fay xaalisam, xolam tamit sedd. Mais li muy def nii jëf jël tey, jëf jël bi lii gënalu ko, dugg ci ay panel di wax, di joxe ay preuve, di kii, gënalu ko.
Billahi, billahi Kalani.
Jëf jël mi ma gis nii mënoon na gis nga Malick Naar dafa muusul rek. Mais tey gis nga nit nit rek la jëf, mënoon na gis jëf jël ne ko ah, wax dëgg fa yàlla aw ma, waaye bëgg naa la fay. Nit nit rek la. Jëf jël mën na ko comprendre, mais li muy def ni naan yorelu moko nii naa ne di wax, te yow nit kaa ngi yor ay preuve am, bu ko tegee nga rus. Ñun dañoo jàng, man gis naa kii bi, liir naa ko, daf ko yoreel xaalis. Mais na fay xaalisu jàmbur, na arrêté. Malick Naar moomul nit ñi di dugg ci ay hôtel, di génn, di wanewu, ah maa mën naa jënd seen baay, mën naa jënd, kan la mën a jënd baay?
Fen rek, fen rek. Hôtel la dugg de, naan xoolal sama kër gi, loué oto, loué hôtel, naan sama kër gi.
Ma ne la loolu du këram.
Sénégalais yi ñoo dof, du ñëpp a ko gëm de, dof yee ko gëm. Mu naan sama kër gi, loué hôtel, loué benn range $100 ay heure, naan sama kër gi.
Loolu du këram. Te bureau boobu mu toog noonu, xaw ma vigile la, xaw ma, waaye du bureau bu
Gardien la. Telki walki la yor, telki walki.
Waaye yow Ñu xam daf ñoo mën a lëre, mënuñu lëre, na bàyyi.
Gardien la.
Te leer na ma ne du jëf jël rek la yoreel. Xam nga tey ñu bëgg yéeg ci panel bi wax ñi mu yoreel bari na. Tey jii nii juge li ngay def nii ça va quoi, parce que xam nga lan la, da ngay permettre nit ñi di mën a restaurer seen douleur.
Tey nit day am lu ko métti, du am fu mu koy yuuxoo, mais si panel bi boo yéegee da ngay wax sa soxla.
Ñëpp a koy dégg parce que ñoom maa leen yëngal, ah, damay wax pare ñu tontu. Moo tax ñëppay dégg lu may wax.
Man du ma yéeg ci panel, musuma yéeg ci panel à part yow. Maa ngi doog a yéeg ak keroog bi ma yéegee. Mais su ma amee lu intéressant yu lu ma bëgg wax, damay yéeg wax ko. Malick Naar dafa am ay doom, dafa am famille. Keroog maa ngi dégg doomam bu jigéen boobu, xaw ma Marème Naar, xaw ma mu naan sama rakk bi day dem école, nit ñi dañ koy xool, dañ koy lii, mais Malick Naar moo ko teg ay doomam.
Dëgg la, dëgg la.
Boo nekkee kilifa, nekk responsable, nga xam ni man damaa njaboot, da ngay maytu lu bëri. Parce que gis nga yi ngay def nii, réseaux sociaux, lu fi dugg dootul dañ. Li ngay def ni da ngay xam nga kañ nga koy regretter, boo demee nag ba nga xam ni yow mi jeexal nga, mag nga, nga bëgg ñu effacer say bêtises, duñ ko mën a dindi. Na yërëm Amina Poté. Amina Poté tamit bu dee nit la, na defaraat toogaayam, parce que man du ma am genre jëkkër yi, jëkkër andil yóbbul bàyyil, déedéet. Lam gis nga wax jigul bant bay jig nit. Ñëpp naan Amina Malick, Amina Malick, baaxul si ñoom, baaxul si seen. Gis nga nii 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 dinañ nekk di dàggasante de, mais xaaral ba ci kanam, après la ñuy regretter ce qu'il faisait. Baaxul, baaxul. Na fay xaalisam. Lan la yow boo mënee maye 10 000 dollars ba pare, yow ñi ngay may xaalis bi sax ñoom dañ koo yelloowul, Yàlla du la ci bindal tiyaaba. Nit ñi ñoo koy gis nii rek ngay jaay sàmba alaar, mais gis nga tey amoo benn tiyaaba, waaye tey jëf jël jox la xaalisam ba pare dellu nga fay ko ko, yow di nga am tiyaaba, jëf jël dina am tiyaaba. Waa, mais yow nga jël xaalis jaam ba pare, bàmmeel dafa xat. Tey jii gis nga nit boo ko yoralee, boo ko fayul fii, di nga ko fay alaaxira, te mooy gën a métti.
Ami nee na Samba Alaar, merci, merci.
Voilà, 3000 dollars.
Samba Alaar, Samba Alaar, merci.
Yow Samba Alaar. Boo nee milliardaire nga, 3000 dollars tëwu la. Man soo tafee sama photo tak nga yoreel ma, nga ma tourné gis sama photo, ñëpp di wax, dama lay woo ba nga ñëw, ma ne la am sa xaalis, maa ngi jéggalu, ñu wàcc ñu dindi photo bi, parce que damay xool si sama njaboot ak sama yaay. Waaye ñu lay taf di wax si say doom, di wax si sa famille, yow ngay gën a def, dafa mel ni yow wax li ñi di def laa neex. Nañ waxante dëgg, na fay jàmbur xaalisam. Képp ku mu yoreel xaalis na ko fay, mooy yoon, mu ngi liggéey. Boo demee ba mën a may sa jabar di ko jëlal ay hôtel, loolu pour lan la? Fay xaalisu jàmbur.
Billahi, billahi, wallahi.
Où est le problème? Où est le mal ici? Na fay xaalisu jàmbur. Waaye merci, waaye maa ngi wàcc. Na fay xaalisu jàmbur.
Wallahi, lu leer nga wax, billahi, na fay xaalisu jàmbur.
Malick, il nous emmerde franchement.
Mën nga toog noonu tëj sa micro ba nga bëgg a waxaat li nga wax yëpp am na solo. Ndeysaan, nitaa ñëwal, nitaa ñëwal, nitaa ñëwal, Mimi ñëwaatal.
Moom kay li kalaa li nga wax moom, macha Allah, kalaa ni bokk. Li nga wax moom dara du ko dindi. Malick naa dafa yebaate. Man dama yaakaar ni est-ce que jalousé wul sax jëf jël mi.
Non.
Góor jigéen bi daal la jël, góor jigéen bi borom jaal beeg ba ñu tilim yi. Ñii daal la jël.
Bàyyi ma doomaraam ji nga xamante ni dafa alku.
Ma dëkk bi.
Nga xamante ni dafa alku, boo ko gisee muy mel ni wallax jaan.
Góor jigéen bi naan jox ma adresse su Mimi. Jigéen nga kat, mën nga dem nga tàppanteeg Mimi parce que jigéen nga.
Dadul lool sax, waaye yow looy bloqué Mimi? Yow débloqué Mimi, Mimi dugg sa PV, jox la adresse am, jox la lépp.
Pambaay.
Danga may débloqué nànk, nga dem nga ma dugg ci sa PV, jox la sama numéro, jox la sama adresse.
Waaw, moom daa jaal nii wala daa sàkkar yàlla lii la jaal ak bëñami tilim yi.
Kii moom Yàlla da koo bind ba pare jallax jallax ñu ko rek. Mënoon na ko yóbbu Guinée wala mu yóbbu ko Côte d'Ivoire wala Mali, waaye ñun moom na nattub Yàlla bi ñu Yàlla teg may ñu kii melokaan bii.
Ñemeetul ñëw Sénégal de, c'est fini. Bu ñëwee gaa yi téegal ndeyam de, ñemeetul ñëw.
Gaa yi teg ñuy teppi la fa ndeyam.
Bu ñëwee gaa yi sànni ko ay xeer si mbedd bi ba mu dee. Jaalam bu yàgg.
Deewu kaña lay dee, deewu kaña.
Waay, kii kay Gambi lay yem, Gambi.
Na taal live bi ne damay ñëw Sénégal suba. Xale yi de moom, xale yi am nañ fulla ak fayda goo xamante ni.
Dañ koy ñuus. Góor jigéen la fi bëgg a daganal te kenn du ko fi daganal.
Sa benn plaqué noonu nga ne da ngay jaay wagaak bandi.
Man balaa maa dee mu takk ay plaqué naan or.
Barki Rasulullah, ay plaqué lay takk.
Naan or.
Jaan laa wax.
Naan or.
Ngay niroog doomu nday Ouzin Keita. Yow Ouzin Keita war nañoo xool seen
Waaye kii yaayam a ngi dund, kii yaayam war na misère de. Mu misère ba dee métti na.
Yaayam kay moom nee naa la xaw ma nan lay xoolee ay nawle mi ci koñ bi. Yow sa
Loolu laay wax, yaayam nu muy xoolee ay nawleem yi si koñ bi.
Pape bi Doomaraam la, moo gën a naa fekk nag ci lu Yàlla sàkk.
doomu góor jigéen.
Moom ak Kaliphone mii seen bés dina ñëw, di nga dégg ni duuloo nañ, ndax du ànd ak kenn. Ku mu àndal yow bés bee tax muy ànd moom, fu bés nekk fa lay nekk.
Non, pour live am jug foog mu jëli ji liveur yi yéeg, moom noonu lay def.
Juma juma juma, bul def ay paaka. TikTok day bañ loolu, bul def ay paaka. TikTok day bañ loolu.
Yow nee naa la bis boo deewee ni da ngay dañ lay dañuy indi sa corps Sénégal. Gis nga nañ defoon law la ñaseen, gis nga nañ defoon góor jigéen boobu.
Awa Bamba nee na yaayam dee na. Awa Bamba
Indi ko ca mbedd ma, taal na teg ci matt ak yëpp, lakk sa ndey ba nga xam. Moom la ñuy def yow Pambaay, doomaraam ju tekkiwul dara ji, sa moroomu góor ñëpp takk nañ jabar, am ay doom.
Nee na jox leen ma adresse Mimi ma dem tàppanteeg moom ay bajo. Non, kii moo kii kii
Man ni la yow bu fe Pambaay, man damaa dugg si dama dugg si kontam, mais dafa maa bloqué. Kontam laa dugg, bëggoon koo envoyé sama message ne ko Pambaay, sama numéro ngi nii, sama adresse ngi nii, da nga ma yóbbu si 26 Federal Plaza ca office immigration.
Woon
Da ngay ñëw ma jox la sama adresse, nga dem tappe sa PV. Maa ngi lay xaar, dégg nga? Man dawuma la, awma lu may dawanteeg yow. Yow dangaa manqué perte, ndax góor gu mel ni yow nga waroon a takk.
Nattu dëgg metti na de, lii metti na lool. Ndeyam moo jur góor jigéen bi. Kaay baax nga ne doo baax, nga ne yow da ngay préféré nekk góor jigéen, tàppante ay taat. Waa Mimi, waa Mimi fu mu cott dem. Yow boo nekkoon Sénégal ñuus nañ la ay xeer.
Moom man maa ko saf. Xale yu góor yi nekk, xale yu jigéen yi nekk si panel bi yëpp, amoo kenn koo ci si nga ne mën nga ci singale Pambaay. Man soo ma singalee ma toj sa cottu ndey, ndax yow tekkiwoo dara. Yow foo dem da ngay kuusu. Man fu may dem, su ma neexee sol slip, su ma neexee du ma jiital. Yow nag fooy dem boo kuusuwul day fa. Yow Pambaay, xew moo dem sa cëpp-cëpp gu mag gi, c'est parce que sa day yee yureeku, il faut nga cëpp-cëpp def semblant. Waaye yow foo dem boo kuusuwul doo toog. Man du ma wax ak koo xamante ne nag juutu na naari fu ne, juutu na fa, ndax lan? Alalu àdduna. Yow dangaa torox Pambaay, lu Yàlla tere nga ne man lii laay doon. Yow bu fekkoon dangaa ñëw Amérique sax asile wala nga jaar ci yoonu Nicaragua bi, ñu ne da ngay góor jigéen ne sax mu mën a comprendre. Mais yow Pambaay, da nga nekk Sénégal jël góor jigéen poñe ko ne doo ko bàyyi. Pambaay, da nga ñëw
Tilim. Góor jigéen day set.
Maara day taal.
Tilim.
Waaye nga xeesal ba sa xeesal xobi daas ngay duroog meer dëgg fàll. Pape Mbaye, xeesal nga ba say gaam dem, sa gel boobu, sa zulu boobu ak sa dégradé bu mooy sa doq.
Mooy kali mii rek. Man kali lu tax xaalis bi muy encaissé si TikTok bi du si raxas bëñam yi, def si ay bëñ yu baax, xoola bëñu tilim.
Kii Bëñam yi dafa xasaw. Keroog maa ngi seetaan benn vidéo mu toog ak Marème Faye Sall bi ñu
Di ko tufli, waaw, di ko tufli rek, di ko tufli.
Bi ñu téegalee ndeyam ci kaso bi ba mu génn, mi ngi toog ak Marème Faye Sall. Marème Faye Sall di ko interroger ne ko saaga yi nga doon saaga foo ko teg? Mu naan opposition bi moo ma doon jëy, di xoolal di wax di Sall ne ko gémmiñ nga xasaw.
Ñàkk jom.
Booy xool sa Marème Faye Sall da koo dummóoyu, ndax gémmiñ gi boo ko xoolee xam ne kii gémmiñ gu forox la yor.
Ñàkk jom.
Mu nga pënd nag, xeeñ xasaw. Da nga koy xool ci ni mu toogee rek nga xam ni kalimi ku nëb la. Sangul ndax boobu dépressionné wu na, nokk nañ ndeyam ci kaso ba xam ne dootul demati France. Muy wër nag fu président ne mu dem fa, ndax lan? Jéggalu, ndax ñu delloowaat la sa passeport. Yow dangaa tekki dara kali. Yow fu mu nekk ni dépression la dugg, ndax ñaanaatu ba nga doon ñaanaatu jeex na. Nguur gi toog dañoo woote liggéey ñàkk jariñu, woote wuñu ay ñëw bureau salaamaaleykum maaleykum salaam, sa maama demoon géej fàtte fa. Déedéet, loolu amatu fi de. Ay sa maama géer woon fàtte nangam amatu fi. Dangay ñàkk jariñu, toog muy dox, nelaw muy dox moo fi jeex. Moo tax nga amee dépression yow kali.
Laay ba fajar, ba fajar, ba fajar, amul liggéey, bu xëyee nelaw.
Kii boo ko xoolee sax, boo jëlee sa boo mënee lire body language rek, boo toogee jàng kali di nga xam ne kii dafa amee problème. Nekkul barki Yàlla forcé fi nekk.
Casquette bi du ko du dindi casquette bi mukk.
Ah, bu dindee casquette, courant coupé. Ay waay, yow mii bu ñu rey bul tax.
Mi mais bon, nee na bu dindee casquette bi courant coupé. Xam naa tey moom bu la jàppaatee si live am ba bàyyi la.
Sama yoon nekk, man dawuma ko, man ragaluma ko, dawuma ko, man dawuma yotaa. Nee naa la yow laay yëg sa live nga ne ma bàyyi lii, bàyyi laa, ma koy def, mais ñii dawuma leen yotaa. Man aw ma lu may tiit, aw ma lu may, man nee naa la ku ma woo midi ma wuyu la une heure.
Awma lu may tiit, gàcca ngaalaama man nekk.
Non, man moom xam naa ne dawoo, c'est que dama la jiitu si combat, moo tax des fois ma lay wax dolli conseil fooy génnee, parce que man du ma bëgg kenn am defet.
Non, d'accord. Comprendre, man nekk ma ñi nga xamante ne ñoom coow day am ñu ruux de, bu jéggalu ñëwee ñu ñëw fi di rëy làmmañ. Man nee naa la damaa Yéeg ba guerre bi jeex, man nekk
Waaw, loolu tamit wax nga lu am solo. Pourtant wax naa ko nit nita. Pourtant wax naa ko nita de, nee naa ko mimi moom day dem ba jeex.
Naqariwu ma rek. Naqariwu rek Ma daw. Man damaa toog mu neex mu naqari damay toog, parce que man dama mën sama nit. Man nit guerre moom bu ma la Bu ma la bëggee, bëgg naa la te Yàlla tax.
Wallaay wallaay.
Soo dee Ma dee fa, boo dundee ma dund fa.
Wallaay dëgg la.
Mais man du naqari ma daw, mu neex ma ñëw di rëy làmmañ. Waaw, toppal fa ñu toppal si ñoom ma suis pas hypocrite, naa fekku ma. Waaw, moo tax nag man dëggu gi ma dëggu ak ni ma mel, boo ma taxawee di ma duulal du ma saf, ndax man la ma def ak la ma deful xam naa ko, ku wéet xam sa bopp.
Moom daal na fay xaalisu jàmbur bi comme nee na.
Duulkatu ndaanaan yi, kii dafa jalouse jëf jël, dafa am lu mu gis ci jëf jël. Yéen ñaar nag ba ngeen di ànd yéen a xam, mais am na lu mu la soxore te bu sañoon doo yeewu Amérique gi nag jëf jël. Malick Naar mii ma gis, bu sañoon dina la def loo xamante ne Amérique gi dootoo fi teg sa tànk wala dootoo fi yeewoo.
Dafa bëgg Malick Naar dafa bëgg jëf jël ñuus ko comme ça xaalis bi nul.
Te jëf jël bu ko xam Jëf jël bu seedee Malick Naar du moom la njëkk a woowul police ci dëkk bi. Malick Naar étiquette am la, ku mu waxal 1 2 3 daayal la 911, maanaam et drapeau am la. Moom moo nekk nit ku bon. Malick, sa bés day ñëw. Yow fii ba 2050, fii ba 2100 dinañ fi toogaat ni Malick Naar nekk day saan nii la mujjee. Nii la mujjee. Gis nga juge bul yàkkam seetaan a dàq ci ndaje rëy làmmeñ geeg nangam ak nangam, alal jee ko walal. Gis nga koo xëpp xaalis mu tuddal la sa baaxi maam, boo bonoon sax ba mel ni Hitler di la ne yaa fi gën. Mais Malick Naar mi, on verra bien fan lay mujjee. Te man yàkkamtiwu ma ko, maa ngi jël sama soccu nag di soccu di xaar fan lay terminer. Yéen ñi duurkat yi, ndaanaan yi, caga yi nga xamante ni raas ngeen, toog ngeen guerre yëpp, guerre ngeen ko, toog ci internet bi, ku ñëw nag ngeen ni ko ñàpp. Yéen a raw matt. Ñun ay kaña lañ, yéen ay matt ngeen. Bun bu ñëw ngeen ne ca ñàpp tee borom rek ni du ngeen ko bàyyi. Yal nañu Yàlla musal ci yéen nag. Onze billahi mina seytaane rajim. Ñu alku ñu tekkiwul dara yi, doomu yara dal yi ñoo xamante ne seen morom yaa ngi xëy di liggéey di ñàkk jariñu, ngeen di war di raasaatu di ñaanaatu di taggal nit ay maamam pour mu jox leen lu ngeen dundee. Yal nañu Yàlla musal ci genre googu, seen cottu ndey saa yu ngeen yeewoo. Faale ma leen, tiitu ma leen, maa ngi fi nag, dawuma daali ma saa yaa.
Waa, mi ngi noonu, nanguwul fay xaalis bi, nanguwul fay xaalisu jàmbur bi. Li ñaaw na trop, xaalisu jàmbur bi nangu ko fay. Nee na moom am na, waaye ku am nan ngay defee ngis sël te munoo fay 3000 dollars? Non Malick, man munuma gëm ne am nga 3000 dollars munoo ko fay. Kon Malick yoroo dara. Yoroo dara.
Gis nga juge Ñu am ñëpp duñu wanew. Gis nga naanite dëgg du feeñ. Borom alal yi dëgg, ñi yor alal dëgg, kenn du leen dégg. Kenn du leen dégg. Ñu ngi lijjanti li ñuy lijjanti ci suuf. Caméra sax duñ ko bëgg teg seen kanam pour nit ñi di xam ne am nañu wala amuñu. Dañuy daw caméra. Man dama xam ay nit yoo xam ne ay dañoo am daraja, yor alal bu dul jeex, dañuy sax nëbbatu.
Ndeysaan.
Booy xola boo demee di snap ak ñoom, dañu leen ne non non, bu ma wane nii naa, dañuy daw, duñu wanewu. Mais am naa lii, am naa lii, am naa lii, am naa lii. Te yow man boo ñëwee Sénégal, yow gisuma kër goo xam ne yow kër mel na ni château amul. R plus ñëpp ko mun a tabax. R plus da ngay teg rek ay boo xasee def fondement moom yëkkati du mettiwul. Voilà. Xëy na nag ñu amul ñu amul.
Dégg naa kër kër ga sax àggul, kër ga àggul, koñ ba mi ngi salte, tali bi peeru salte, mu naan tali naa ko di fen.
Xoolal loolu.
Nekkul R plus rez-de-chaussée kese la, mu naan am naa kër fii, am naa kër fële. Man Malick daar naar daal, lu tax mu mën a fen, man jaaxal na ma.
Ma ne la ñu am kenn du leen dégg, ñu am kenn déggu leen, ñoo ngi toog seen fukk di nëbbatu.
Mais lan moo la jaral lii? Xoolal, jël waa ji bëgg buzz ne waa kii moo yëgoon live bu e kali da ngay fen, ci yëgul sama live, da nga jaawale, du moom.
Fay xaalis bi daal, jàmm jàmm ñëw. 3000 dollars Du ay 3000 dollars du ay foo, na fay xaalis jàmbur.
Nga fay xaalisu jàmbur.
Un ba 3000 nga bëgg ko nëq nëq saal noonu, jël xaalis jàmbur, nit koo xam ne daf ko ñàkk, ah liggéey ko, kenn mayu ko ko, moo ko liggéey. Bu ko neexee may la ko, mais mayu la ko, fay ko wér maal, fay ko, fayal.
Na fay xaalis bi de wala du am jàmm.
Wax na fay, vraiment sonn nañu, na fay.
Na fay xaalisu jàmbur bi de, billaay dina ko fay.
Dina ko fay wala du am jàmm. Xaalisu jàmbur bi di nga ko fay wala du am jàmm.
Te juge Naqari ah, bis bu ko yóbboo ci code, buñ demee si yoon, bu ko neexee yoon danaan Malick naka nga mën a fayee xaalis bi? Bu nee $25 laa mën chaque weer bu dee $25 yooyu bu ko signé moom la koy fay, te àpp na ko fii ba keroog muy mat. Looloo soof ci yoon.
Ah Ah, loi Amérique bi lool la.
Noonu lay demee, du ñëw rek mu ne ko $3000 mu tàppe ni ko fay ko par la force, déedéet. Danaan ko nan nga ko mën a fayee? Mu ne ko ah, man de wax dëgg Yàlla 25 $10 laa am.
Mais loolu mooy loi Sénégal bi, parce que Malick a ko lebal nii, kii Reug Reug ko lebal. Noonu lay demee, mooy loi Sénégal bi.
Léegi nag duñu ko forcer, te loolu mën naa àpp fii ba 10 ans, fii ba lu Yàlla xam doy na mu koy fay nànk-nànk, te looloo ci soof.
Moo tax nag léegi Réseaux sociaux bi ba mu nekk nit.
Asalaamaaleykum.
Mi ngi noonu.
Maaleykum salaam mutu.
Nuyu naa leen.
May ziar.
Bàyyi naan si jàmm.
Ñooy.
Mais yéen, Malick Naar, est-ce que yor na ku yor looy wane si réseaux sociaux $3000 mun loo koo fay? Mais loolu est-ce que moom yor na?
Dëgg la. Est-ce que yor na tamit mooy wax ji, wax jaa ngi noonu.
Waaw Man loolu laa bëgg a laajte, parce que ñun saraxule yi Man mu nekk di waayoo saraxule laa juddu si xaalis, xam xaalis.
Est-ce que yor na?
Booy wane si réseaux sociaux $3000 mun loo fay 3000 US dollar. Mais kooku yor Kooku kooku kon kooku lu may wane yorut ko.
Moo jaaxal ñëpp. Moo billaay Billaahi moo sëñ bi moo jaaxal ñëpp.
Waa léegi li muy Xanaa li muy maye nag.
Une minute, une minute. Démb maa ngi xool kii ni Pambay, mu ne waaw, nit ñi dañoo iñaane Malick Naar Range Rover. Xanaa Malick Naar moo mujjee dawal Range Rover?
Da koo luwee sax, moomu ko, da koo luwee hôtel bi.
Ah.
Xam nga Pambaay moom wayaankatu $30 la.
Porte
Rek lay def.
Porte boo xam ne porte boo xam ne sa téléphone nga koy tëji, loolu par code la. Loolu même boo xam ne sa yoro sax, foo nekkee si niveau bi war nga mun a dem. Man Dubai hôtel bu ma nekkoon, porte bi par téléphone bi laa koy tijji. Mais nañ bàyyi ay naxaante la, yaa ngi dégg?
Tapote leen gars yi, partagé. Ñu ngi dégg kay.
Nañ bàyyi Nañ bàyyi ay naxaante. Bu doon yor na $3000, na fee nit ki xaalisam mu jeex. Moom bu yoree milliard, moom moo xam lu may def xaalisam, moom moo xam lu ko concerné mu def xaalisam. Est-ce que naa may dégg? $3000 xaalis la si ñeneen ñi, xaalis la si ñeneen ñi, du xaalis si ñeneen ñi, parce que wekkit la si ñeneen ñi. Loolu la di ngay wax $10 000 laa yore, $5000 laa yore. Léegi benn $3000 boobu, léegi coow bi foo tourné $3000. Wala kaana yi ñoo xam ne tekkuñ dara, ku leen neexal dara seen wéef, ñu toog si réseaux sociaux di la défendre. Man Man ñooñu awma lu may waxaa ñooñu, parce que loolu mooy ne góor Yàlla boo xam ne tekkew saram ndeyam sa morom góor Yàlla naxaate ngay toog di ko défendre.
Genre kali. Billaay. Billaay. Mu mag Malick Naar fuuf. Kali kali yaa ngi ci 49 ans.
Est Uyu ma, man xawma Malick Naar. Waa ji jëf jël xawma ko. Kali xawma ko. Mais suñ borom bëggul tooñ. Parce que dem na sax ba benn jour maa doon seetaan live jabar ji ne ko ne boo yoreel xaalis si jàmbur fay ko, kooku jigéen bu baax la.
Teg naa ko léegi, teg naa ko léegi.
Man ndaw si awma lu may waxa moom, xanaa di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Mais Malick Naar, su fekkee ne ñeneen ñu ngi si live bi di déggul, nañu wax yóbbante mutu nee na nga delloo xaalis jàmbur.
Mi ngi lay seetaan, Malick Naar a ngi lay seetaan ak jabar ji yëpp.
Mutu nee na nga delloo xaalis jàmbur nu mu gën a gaawee mu rafet moo gën. Parce que benn yow yaa ngi wane yor nga léegi $3000, boo yoree $3000 du xaalis, ñu téye xaalis. Moo gën yaa ngi neexal ñeneen ñi ay $500, $300, ñuy toog taal seen live, waaw, liggéey ndey añu doom la, lii ak lii, lii ak lii ak lii, ñooñu dañ lay gën a dugal. Parce que suñ borom moo wax ne alal jàmbur, même bu fekkee ne 10 dërëm nga jël, boo dee force dañ lay aate nga delloo alal jàmbur. Man jëf jël xaw ma ko, xam naa ne bu ma paree am na ñuy ñëw saaga, waaw, diw lii ak lii. Man kenn joxul ma dara. Man kenn mënul maa jox loo xam ne aw ma ko, parce que sarawule laa si ndey si yaay. Kenn mënul maa wan ne loo xam ne gisuma ko tam. Loolu laa am pour wax. Yow mu nekk foofu noonu nga jëf yóbbante bi Malick Naar na delloo waa ji xaalisam.
Kàddu yi
Ngeen baal ma ñëpp si kaddu bi nag.
Mi ngi lay seetaan, mi ngi lay déglu, ndeysaan, mi ngi lay déglu.
Cheikh Amar def.
Xanaa xamoo kee bi ko Malick Naar mayee baat, Dégg naa lu ay at ndaw si dajee toppa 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 topp, ndax da ko fee bàyyi dem Europe nekk ci lu ko neex. Dégg nga, na waa ji jaaykatu drogue la. Man loolu yàgg naa ko dégg. Pour mu may ko baat li ndaw si daj, bi mu ko mayee baat yàggul de, yàggul dara, da ko abandonné. Te ki mu takkoon naa naaru Mauritanie, pëlu mauritanien yooyu la, que pëlu mauritanien yooyu la. Ndaw si casino lay nekk, lay carte. Doom ji nag da koy jox ndax moo yor bien papa ji yëpp ci turam la ko visé. Papa ji bi kiyam yëpp ci doom, turu doom ji Marème Naar moom la def, la ko def.
Gars yi, tapote leen ngeen partager s'il vous plaît. Témoignage yi am na solo. Tapote leen, Tapote leen.
Xam ne lépp dëgg la. Instant ñoom dañoo rus de. Amina moom gàcce mu ngi koy bëgg a rey, moo waral waxi dafa mi man maa ngi koy suivre, dama koy lijjantiwul rek. Na xaar ba yeneen bomb génnaat, dina xam ne lépp dëgg la. Am na sama benn copine boo xam ne li mu yor ci ay archive Amina, nee na ma may ba ma tane dafa nekk hôpital, waaye kooku bu tanee rek ba génn, nee na ma dina xam ne bandiwul sax.
Fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee. Amina Poté moomu ñoo bokk dëkk Kaolack gi. Xeeboon ndeyam, yaayam di Fat Jola, xeeb ndeyam, musul wax lu baax ci ndeyam, defalu dara.
Waaye lu tax chargé wu ma lii?
Uti ko jox ndeyam. Ba mu ñëwee Dakar, Mari Amar la ndeyoo woon, Mari Amar mu Cheikh Amar.
Ziz, bul mer.
Mooy mise ndeyam.
Ziz, bul mer, baal mu sedd.
Ñëwoon Kaolack doon Kaolack ay tournée ba ñibbi Du jaar ci yaayam.
Maa la ko ñaan. Ziz. Ziz, baal mu sedd.
Yaayam sonn lool nag.
Ziz.
Fat Jola sonnoon na trop.
Ziz, baal mu sedd te Yàlla tax.
Ah non, dama kii da bii sax waruma ko woon teg. Amina laal laaluma ko, dama jaawale bii waruma ko woon teg.
Yeah, baal
Parce que sama cas instant yi kii la nu mu tuddati?
Yeah, baal.
Malick Niang la, dama juum. Bii waruma ko woon teg, dudu moom laa doon teg, dama juum. Dudu Amina laay teg comme Amina
Ah, d'accord.
Ñaan nañ ma si moom, du Amina laay teg, dama juum.
Xam nga moom am na benn waa ji duggoon keroog bu wax, man bi mu waxee moom, man dama ko xàmmee waa ji gaa.
Ok.
Bon, dafa jóge biir Ndar ñibbisi fii, moom xëy na am na lu mu ci xam mais xamu ci bu baax. Mooy waa ji woote woon naan papaam silmaxa la. Effectivement papaam silmaxa la. Xam nga fii la nekk Bango, moom amul ak papa ji benn relation, du ko tudd, du ko faale, du dem ci moom, du ñëw ci moom, yooyu yëpp am na. Mais man ci gàttal li ma la bëgg a wax mooy, c'est-à-dire xëy na man dama jege jege joo xam ne daal su ma
Batterie jot na, batterie bi.
Xam ne man la, ndax benn moom fii la solo camp militaire Bango, ñu affecté que Dakar. Bi ñu ko affecté Dakar, mu nekk foofu cuisinier, nekk ci cuisinier fu di doroñ affaire bagage yi fa nekkoon noonu gars yi.
Yaa ngi dégg jëf jël, yaa ngi dégg jëf jël. Kii moo waral coow li ba ñu jaawale ko kii te bokkuñu. Kii ngeen taf du moom, dañoo niroo baat rek. Malick, sa palmarès baaxul, cuisinier nga woon, nga dem fa di sàcc lekk yi, après ñu yóbbu la xaw ma lan avion, ngeen toj foofu benn verre avion. Nañ kii, nañ déglu.
Ko affecté ko gaz bi ñu ko affecté gaz, ñu toj fa avion. Bés bi ñu monté, seen chef nekk fa, ñu toj avion. Avion bi ñu toj noonu moom moo tax ñu dàq ko armée. Bi ñu ko dàqee armée, bi ñu ko ñu wër ko ñu wër
Low battery, please charge.
Ñu simmi ko avion boobu ñu tojoon, moo tax ñu simmi ko. Bu fi jógee mu dem Mauritanie. Mu demee Mauritanie nag, jabaram boobu mu gisanteel foofu, jabaram boobu moom la papa ji amoon astuut, moom mu nekk fa comme taximan di dawal. Mu fa nekkee taximan, après par la suite si la Waaw, appel moo duggoon.
Oh.
Par la suite nag ci lay dawal kii kooku noonu. Jabaram boobu mu ngi tudd Tappa la tudd, jabar ji Tappa la tudd. Am na ñetti doom.
Tappa.
Ñaari góor ak jigéen, kenn ku góor ki.
Sa jabar boobu Tappa la tudd, am ngeen ñetti doom. Te Amina bi xamu ko woon, wax dëgg Yàlla mënuma ko wax dara, may naa ko gars yi ñu ne ma bàyyil Amina, bàyyi naa ko, amul problème.
Tudd ku mag ki mu ngi tudd Petit, ku ndaw ki mu ngi tudd Omar, keneen kaa ngi tudd Marème Fall. Comprendre nga, ñoo nekk fii ci kër gi ak yaayam. Yaayam nag dafa am benn chrétien bu mu doon sëyal ku ñuy wax Mendy, ku doon liggéey fii ci benn kër tubaab. Kooku moo takkoon yaay ji, ñu am ñetti doom. Ku mag ki mu ngi tudd Elisabeth, keneen ki ci topp mu ngi tudd Émilie, caat bi mu ngi tudd Tulaay. Léegi nag moom comme ci
Low battery,
Waaye chargé wu ma lii Bluetooth bi. Aywa.
Endroit ba itam dégg naa Amina naan quatre immeuble xaw ma nangam nangam, du dëgg, c'est faux.
Benn immeuble amul, ndax immeuble bu ñu koy xanaa ay étage, waaye immeuble boo xam ne premier étage nga tolloogum, loolu mooy immeuble. Te kër ga nga xam ne moom nga tabax, sa ay sœur, encore une fois, ku ñuy wax Elisabeth Mendy mooy taaw ba, Émilie moo ci topp, Tullaay moo ci topp. Seen yaay mu ngi tudd Fatou Mbeng. Xam nga benn chrétien bu ko takkoon, moom kër ga Malick ñëw tabax fa.
Lii dafa daw yaram. Kër googu nga tabax sax nakate Malick moomoo ko, dafa am noo ko fuqatee foofu.
Mais moom papaam Ahmed Fall tudd ñu.
Ay waay, li waroon naa ko chargé.
Papa ji dëkk ak kër gu mu dëkk, ñaari kër ñoo dugg seen diggante, ñoo jàkkaarloo nii. Dana fa ñëw ba dem fa laa la wax, mën naa ne ëpp na 20 ans tegul papa ji bët, wala 30 ans ga ba mu demee fa du tegul papa ji bët.
20 ans. Tegul.
Faalewul papa ji, lijjantiwul papa ji, mosul dem ci moom, du ñëw ci moom.
20 ans.
Am na xëy na sax mën na am doom yi, peut-être mën nañ fa jaar, mais moom du fa dem, du fa ñëw. Moo xam nag la ne ci biir bu nanguwul dem ci papaam wala demul ci papaam, waaye papaam moom kese la am tey doom ci kaw suuf.
Oh, 20 ans.
Papaam moom kese la am tey doom ci kaw suuf.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, papaam mu ngi filma xa toog benn place ci benn kër fu mu am soxna. Fa lañ ko téye.
Oh.
Low battery.
Oh.
Waaw, loolu la daal.
Kii moo am 20 ans munoo gis sa papa, mi ngi silmaxa. Malick toog ci chaise, 20 ans munoo ko gis. Gars yi nee nañ ma laaj la lu xew, lu tax nga mere sa papa Malick, sa ngisal bi yëpp may sa papa silmaxa, Yàlla na ko Yàlla taxaw. Bon nga mee sa baay bonul. 20 ans munoo ko gis, lan la lu xew Malick? Waxal ak sénégalais yi, lan la lu xew? Ñi lay liveal nañ wax si loolu, lu xew ba munoo gis sa papa 20 ans.
Low battery.
Waaye lii chargé wu ma ko, waaye dama
Mu lire histoire bi wax ko comme moom.
May ma
En tout cas.
Du ma fi nekk di ko defar, maay da xawma chargeur bee yàqu, damay ut beneen. Lii lan la?
Li nga wax man itam doy na ma ba nga xam ne am naa ci yow confiance peut-être.
Gars yi tapote leen. On tapote.
Loo ci mën a jël jëlal, loo ci mënul jël loolu moo ci am.
On tapote, on tapote.
Encore une fois, télé amu fa. Ba pare kër gi nga xam ne moom la tabax.
On tapote.
Papa yi rakkam yooyu ñoom ñoo ko moom. Mendi boobu moom kër googu dëkkaloo dëkkoon ci ak yaayam, mu ñëw tabax genn wàll gi. Beneen terrain lay door a jënd, yàggul dara si gannaaw foofu boobu la commencé tabax, mais ay immeuble nekk fa encore une fois.
Kii ngeen taf da ngeen jaawale voix yi, dañoo niroo, du moom. Moom laa leen tegal nii. Kii nga yónni Californie mu live la, du moom mooy wax, da ngaa jaawale.
Premier étage moom moo fa nekk, moom la fa tabax. Xam nga deuxième étage bi, premier étage bi pare na, deuxième étage bi la doon yëkkati noonu. Xam nga donc loolu moom moo ci nekk. Ko raax deuxième étage pare sax defagu ko. Xam nga loolu moom moo fa nekk, leneen amu fa. Premier étage la, du sax deuxième étage, premier étage moom moo fa nekk, moom la fa def. Xam nga loolu moom moo fa nekk ak beneen terrain bu mu jëndoon à côté foofu, mu ngi koy tabax. Mais man vraiment am naa ci yow confiance ndax leer man bugguma ku bew, bugguma nit bu yëg boppam. Ñun ñëpp doomu aadama da ngay yemale sa bopp, xam ne doo yàgg nit ñi yéen yem, da ngay dee suba ñu suul la, waaye meloo fi nen. Tey bu ñu lay wax Malick Naar di la Malick Naar, te sa papa moo tax ñuy wax Malick Naar, yow xamoo sa papa, faale woo ko, lijjanti woo ko, demoo fu mu dëkk, toppatoo woo ko, seeti woo ko, kon sa Malick Naar saxewut. Ñu ñuy wax nga naan da ngay defar ay tëli, dara amu ci. Même boo bëggee sax man mën naa la filmer l'endroit bi ci boppam laa la wax, këram fu mu nekkee ak li ñuy wax tëli la defar.
Jox na ma ko.
Envoyé la ko, ndax man bugguma kenn kuy yàq nit wala ku yaakaar nii laa.
Fii ma toog laay toog, ngeen nekk ay liveur yu bari far contre man kese, may jot ay bal biir kër Malick Niang Naar te dara du ko dindi. Information yëpp fi la may fekk. Moo tax Amina Poté war nga gërëm ñoom jëf jël, gërëm ñoom Nita, gërëm ñoom Mimi, gërëm ñoom Karara ak ñoom Kalani. Nee nañ yow victime nga, ma tegee la nële te jox naa leen sama kàddu. Bi may juum sànq di tegaat vocal boobu sax dañoo wax ma dagg combat bi, focus la Malick Naar.
Laa toll nii laa toll, yaa ngi nit ñëpp a yem. Waaw, loolu daal am na ci. Waaye daal encore une fois maa ngi lay ñaan daal.
Ca
Kóllëre gi ñu Yàlla boole, ndax xamante ne dégg naa mu naan Macky Sall jaaru benn Macky Sall Mauritanie la jaare. Sa jabar bi nga xam ne am nga ñetti doom ak ñoom te nga nekkoon seen kër, ñoo la hébergé woon Mauritanie ba xéewal fekk la fa, nga mën a détourné foofu ñëw Mauritanie. Lan moo wax, lan moo la jëlee Mauritanie indi la?
Nee na lan moo la jëlee Mauritanie? Lu la jëlee Mauritanie?
Amérique ci lan nga jaar? Kon dana xam ne yow mi xam nga ko endroit.
Jëf jël, yaa ngi dégg waa ji? Non, jëf jël day wuyu, day wuyu.
Ba itam dégg naa Amina naan quatre immeuble.
Ñoo ngi koy dégg, ñoo ngi koy dégg bu baax.
C'est faux, benn immeuble amul, ndax immeuble bu ñu koy
Non, Amina, comme li gars yi wax, victime la ndeysaan. Malick daf ko fen ne ko am na fa ay quatre immeuble. Nee na waa ji nee na du dëgg, c'est faux. Amina xamul li xew, victime la moom tamit.
Moo wax lan moo la jëlee Mauritanie indi la Amérique?
Yow juge, xanaa
Kon dana xam ne yow mi xam.
Xanaa xamoo instant bi seen diggante Malick Naar ak Amina Poté neexul, mais dañuy def semblant.
Instant yi dëgg yi feeñ moo bëri.
Non, jot naa ay bal. C'est que bu c'est que bugguma wax gars yi di naan jot naa ay bal, man jot naa ay bal.
Lu bëri dafa réeroon Amina. Mais instant yi
Mën naa la wax benn affaire, xoolal après bi coow li amee noonu, xam nga bi ñu demee restaurant noonu tam soloon dàllam yooyu mel ne kuy dem jim. Loolu lu yàgg la. Yi muy posté noonu yu yàgg la, nekkul actuel. Daw si génnatul, dematul fenn, daa toog gaare ca këram googu. Day duula ka dajale naan ay GP laay yóbbu ak nangam laay yóbbu, demul fenn.
Oh.
Sëyam bi neexul waaye da cey bëgg a génn. Gis nga Amina Poté, nee naa la camouflage bi nga nekkee ak lëndëm lëndëm gi nga nekkee di nëbbatoog di wan nit ñi nekk yaa ngi dund bonheur, lépp dina feeñ ji. Malick Naar moo dul yàgg ak jigéen ku mu àndal yàgg yàgg dalay wor te sa bës a ngi ñëw.
Allo.
Ni mu def Chine ki ne nekk naa ak moom, amam moom doom bu jigéen ba doom ji am na 6 ans xaw ma
Allo.
Laaren
7 ans, daa xëy suba wor ko ànd ak yow, dina la war nag ànd ak keneen.
Allo Jules.
Waa Laaren ñëwal, Laaren ñëwal.
Waaw, c'est que juste dafa am lu am importance lu ma bëggoon signaler.
Ñëwal, jëla sa temps.
Ouais, parce que là dama yéegoon sànq ci live bi, man je connais pas ni Amina ni Malick et les autres personnes là. Moi je suis une personne qui est spectacle. Je regarde et damay xool, voilà, di ñun dañoo nekk fii nii di liggéey di détente wu parfois dañuy Dañ may menacer te la personne qui may menacer envoyé na ma ay message, j'ai fait les captures et en plus mu ngi ci live bi toog di ma seetaan.
Maadu dañ lay jéem a napp si suuf. Kaliphone la, mooy jël ay faux profil.
Faux Profil bind ci Kaabi Love xaw ma lan di ma menacer, di ma traité de caga.
Moom la. Kaliphone la, Kaliphone la mooy def yooyu.
Nit ki boo ko xamul bu ko traité de caga, parce que déjà man xaw ma ko, xamaanuma ko, te boo yaroo am na yu bari doo ko wax doomu jàmbur. Ñëw ma fi saaga, ñëw ma fi indi fi turu jàmbur, assisté wu ma ci ay dëkk.
Bu leen kenn napp, ku leen fekk seen PV bloqué leen ko.
Voilà.
Bu la soxna si bu la yónnee PV nga dugg PV am saagal
Saaga ndeyam, bloqué ko. Kaliphone la mooy def yooyu.
Looy daw.
Voilà, juste man dama nekk dama seetaan et je dis ce que lu jullit war a wax, du ma seedeel nit lu ma xamul.
Kaliphone la, nii la doon def Facebook di attaqué jigéen ñi si suuf.
Mënuma ci Voilà. Voilà, donc du coup cas bi xaw ma cas bi loob xaw ma.
Yónnee ma capture yi après, yónnee ma capture yi. Yónnee ma ko
Envoyé naa le message en PV.
WhatsApp.
Voilà, xaw ma la, xamaanuma la, s'il te plaît. Bàyyi ma, doomu jàmbur laa en fait. Voilà.
Ok, est-ce que juumoo? Est-ce que envoyé nga ma ko?
Yow laa leen bu ko faale Kooku noonu ñu ñëpp lay menacé.
Non, envoyé guma la ko parce que parce que dama la ko dama capturé yëpp, mu ngi si sama WhatsApp ma denc.
Man jot naa lu ëpp 10 menaces. Man jot naa lu ëpp 10 menaces, yaa ngi dégg.
Man dañu dugg sama PV di ma saaga, damay daqaar ak ñoom seen lëfal ndey ba mujj gi ñooy bloqué. Man wala ma bloqué saaga seen saaga rek bu la dugal ci PV saaga la dugal ci PV daqaar moom ba mu neex.
Man du ma la tontu sax, damay bloqué sa lëfal nday ñooñu di la sant. Xoolal menaces yooyu laa leen mënoo koo bañ.
Way yow man su ma
Man man li ma jot ci ay menaces
Xam nga luñ bëgg? Xam nga luñ bëgg? Dootoo yéeg fuñ leen di attaqué.
Bul lijjanti seen tuunu nday parce que
Dootoo yéeg fuñ leen di attaqué, loolu lañ bëgg.
Man de man su ma gisee ni que faux compte nga sax ma bloqué la ndax moo ko faux compte.
Mais bon, man de toute façon xaw ma ci kenn Xaw ma ci kenn, c'est juste que damay depuis kaaw Aziz bi ba léegi damay seetaan et vérité yu bari di génnee fii, donc du coup j'ai le droit de participer comme tout le monde.
So Laaren, yaa ngi may dégg? Laaren.
Waaw.
Am nga droit yéeg live bu la neex, bu la kenn xoqatal.
Keita.
Dañoo bëgg dootoo yéeg fenn, bu la kenn napp.
Déedéet.
Léegi wax naa ko Louise, nee na moom mën na def matin suba.
Démb si live bi dañu ñi nga xamante ne ñooy yéeg ñooy Live Bu leen ko toog da ngeen di romb.
Waaw, baax na. Waaw, loolu la la wax. Loo lekk jël.
Waa Kayta, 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 sa micro bi, Kayta, Kayta, Kayta.
Loo lekk
Nita, tëjal ma micro bi foofu.
Tey tamit waa Amina Poté la, yow bu dee waa Malick Naar nga wàcc.
Wàccal Kayta ba nga pare pour wax.
Moom dafa bëgg képp ku romb sa live bu mu si yéegati, moom say vue la bëgg a wàññi. Dafa bëgg képp ko nga xamante ne day romb sa live
Non, maa ko dàq yooyu muy def, man maa ko dàq, man page bu ndaw laa yor kenn te maa ngi xeex ak moom.
du yéeg du yéeg du fi yéeg du fi commentaire moom loolu lay
Yooyu ngay def maa la ko dàq, sa nit yëpp laa jël man di leen taf fii ñuy daw. Kali yi ngay def maa la ko dàq, xamante nañ yi nga doon def Facebook.
FC moom boo ko xoolee dégradé
Parce que benn jigéen topp la, da ngay ñëw fii jigéen ñi topp ma nga soxor iñaan, da nga bon doomu.
Loolu la su nekk nii say bi moo tax muy menacé mu naan ku fa yéeg dinaa la taf, ku fa yéeg di commentaire dinaa la taf.
menacé naan ma ay Ay soof nga trop te caga ak ay yu kenn xamul yoo xamante ne ni yaa nit ki sa boo respecté sa bopp doo saaga yi. Te déjà gis naa ko léegi parce que wër naa ko si live bi ñi nekk di seetaan, mu ngi nii ma capturé.
Nan la tudd? Nan la tudd?
Kaabi Love la bind si liyam, capturé naa lépp.
Dinaa ko bind bloqué ko, dinaa ko bind. Dinaa ko bind bloqué ko, dinaa ko bind léegi su ma paree bloqué ko parce que mi ngi seetaan. Kaabi Love. Fii mënu leen ko xotal kenn, gars yi dañuy partager seen naafeq yi ngeen mel.
Capturé naa.
Voilà. Kaabi Love, dinaa la bind su ma paree, dinaa la bloqué Kaliphone, dégg nga? Naa la bloqué, man nawlawuma la, seetaanuma la, bloqué naa la bu yàgg Kaliphone.
Yow yaay làqatu sa ay faux profil ñu ñëw fii di seetaan, man nawlawu ma la. Après daaw na génn na danga may image am kaabi loob bi dinaa ko bind bloqué ko.
Bu dee ay menace la, ragaluma voilà. Bu dee ay menace la, ragaluma ko, parce que doomu sénégalaise la, même bu fekkee ne maa ngi fii fu ma nekk yëpp, doomu sénégalaise la te duma ragal. Man doomu sénégalaise la, loolu c'est sûr et certain. Mais juste rek, nit ki boo ko xamul, bu ko traité de tous les noms, parce que am naa droit gis live ma yëg ci, je m'en fous.
Xolam moo jeex, xolam moo jeex, day dugg profil yi xool. Waa ji daal lii mu leen wax moo leen metti. Waa ji dafa xam seen kër, mi ngi nii ñu déglu.
Ba nga pare ba nga lan moo la jëlee Mauritanie nga dem Amérique, ci ban yoon nga jaar? Dégg naa mu naan Macky Sall jaaru benn Macky Sall, Mauritanie la jaaree. Sa jabar bi nga xam ne am nga ñetti doom ak ñoom te nga nekkoon seen kër, ñoo la hébergé woon Mauritanie ba xéewal fekk la fa, nga mën a détourné foofu ñëw Mauritanie. Lan moo wax ka lan moo la jëlee Mauritanie indi la Amérique, ci lan nga jaar? Kon dana xam ne yow mi xam nga ko. Endroit ba itam dégg naa Amina naan quatre immeuble xaw ma nangam nangam, du dëgg, c'est faux. Benn immeuble amu, ndax immeuble bu ñu koy wax xanaa ay étage, waaye immeuble boo xam ne premier étage nga tolloogum, loolu mooy immeuble. Te kër ga nga xam ne moom nga tabax, sa ay sœur, encore une fois, ku ñuy wax Elisabeth Mendy mooy.
Kaa bi bloqué naa ko, Californie la.
Moo ci topp, Tullaay moo ci topp. Seen yaay mu ngi tudd Fatou Mbeng. Xam nga benn chrétien bu ko takkoon, moom kër ga Malick ñëw tabax.
Lii ñaaw na. Naka te yow kër jàmbur sax nga tabax, danga leen a jaay doole. Benn chrétien ko moomoon, mooy fi turu Mendy bi jóge te François Hélène indi ko fi. Chot.
Tegee lii moom dana xam sama voix.
Coor lii.
Xamante nañu bu baax a baax a baax a baax.
Gaay xam nañ la de.
Nga jox ko ko moom mu waxal ko boppam.
Cey.
Moom mu waxal ko boppam. Parce que mën naa ne développé nag carrément, mais daal li ma wax nii moom leer na naa ñu loolu mooy li nga xam ne moom encore une fois di la ñaan.
Cey.
Fàtte naa la wax sax taawu yaayam si boppam moom moo tudd Umar Ba. Fàtte naa la wax sax taawu yaayam si boppam moom moo tudd Umar Ba. Kooku mooy taawu yaayam, moom moo topp ci yaay ji, moom moo sant Fall, mais taawu yaayam Umar Ba la tudd. Sapeur pompier la woon, dafa décédé. Yaa ngi dégg loolu yëpp boo ko waxee dana xam ne kii ku ma jege la.
Waaw, ku la xam la de.
taawu yaayam La tudd, sapeur pompier la woon, dafa décédé. Comprendre nga? Moom yaayam day wax nii ñoom ñuy wax, mais saaga ndey rek la amel yaay ji, joxul yaayam cër, respecté wul yaayam. Xam nga benn respect day wax nii Amina di soob naan yaay ji nii wala nangam, mais ñun ñi dëkk ak ñoom tey lu nekk joxul yaay ji benn cër. Yaay ji ñaata yoon lay jooy naan daf ma saaga, daf ma def nii, daf ma def ne ël suba wala gannaaw suba mu génnaat ci wala yu demee noonu. Kon li ma la mën a wax daal mooy xëy na moom peut-être xéewal ñëw na ci moom wala moo xam waaw.
Benn xéewal ñëwul ci moom, day duul. Mi ngi nii amel nit xaalisam. Kon kii dala xam, moo tax nga dof di yónni ay Californie ñu lay liveal naan kii la moo doon wax. Dama la koy tegaatal nag, du moom, dañ niroo baat. Kii dala xam, dugg na sa biir famille.
Naka na nekk muuram ak wërsëgam, mais nit ñi muy jàpp di wàññi, di leen xas, di leen saaga, loolu moo tax man kenn fayuma, kenn neexaluma, man ma ñëw pour wax lii. Encore une fois dama ne taawu yaayam Omar Ba la tudd, moom mi ci topp Malick Fall la tudd. Xam nga taawu yaayam Omar Ba la tudd, moom moo ci topp, moom moo tudd Malick Fall. Papa mu ngi tudd Ahmed Fall wala nga ne Mama Fall. Mu ngi bokk dëkk bii ñuy wax Njool. Comprendre nga? Waaye moom xamul benn mbokku baayam, toppatoowul benn mbokku baayam, toppatoowul sax baayam, ndax fi mu dëkk ci Bango mook baayam ñoo daanaka ñoo sorewoo. Kër gi mu nekk, kër mère bi mu nekk ak kër baayam ñoo jàkkaarloo. Comprendre yaa ngi dégg? Waaye toppatoowul baayam, faalewul baayam. Ñi rakkam yi ci topp nag ñoom ñoo sant Mendy, Elisabeth Mendy, Émilie Mendy ak Mendy.
Kii xam na la de.
Seen papa moom kër gi nga xam ne fa la Malick tabax tey. Xam nga Malick yàggul dara lay door a am parcelle bu mu ne ci gannaaw.
Oh.
Ko jënd commencé ko tabax.
Asu jël naa la ba sonn, sa réseau moo baaxul.
Waaye étage bi mu tabax te pareegul.
Acceptel.
Premier étage, te premier étage bi sax pareegul. Xam nga boobu rakkam yooyu ñoo moom terre bi. Comprendre nga? Am na yeneen su ci xew ak yeneen ak yeneen, mais daal man li ma bëgg.
La.
Grâce képp te nga mën a am confidentiellement nga wax.
Pop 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 lii ñaaw na.
Nay wax ngay.
Waa ji xam na la.
Tegal ko audio.
Lii moo la di sob, lii moo la rey. Waa ji xam na la, Malick Naar. Oh la la, waa ji yàq na la. Instant yi ñëpp nga mën a jekku sauf juge ak ay nitam. Yabu leen ma kali, yabu ma kali, amul lu ma waxal, xamalu ma dara dara. Kali xamalu ma ko te man dama leen a xamal. Yor yaayam, yor baayam. Lii dafa ñaaw, Malick Naar, ça c'est honteux.
Te boo demee nag juge, boo demee xaalisam bi muy pasar pasaree, xam nga xaalis lan la? Xaalisu coronavirus bi la. Xam nga xaalis boo liggéeyul da day yomba pasar pasaree. Coronavirus ba tëdd muy dox nga xam da ngay tëdd ñu lay fay. Yaakaar naa ne foofu la jëlee xaalisam bi, weccatam bi di ko pasar pasaree. Ndax ñu bari dañ ci doon def fraude, ñu bari dañ ci doon def ay di arnaque, di naan damaa am business fii ak damaa def li, ñu leen di fay xaalis. Te loolu FBI jël na cas boobu te ñu ngi leen di topp un à un. Képp ku ci defoon fraude dina la nokk ci kaso bi. Bu dee moo tax nag ngay récupérer say $10,000 di sànni nit ñi alal, naan leen am naa lii, am naa laa, te liggéeyoo ko. État bi moo doon fay coronavirus temps moment yooyu noonu, ku doon liggéey ñu ni la toogal sa kër di la fay presque un an. Bu dee looloo tax nga naan da ngay yàq sa xaalis ak di wan nit ñi naan milliardaire nga, nokk nga solo xanaa milliardaire
Xam nga ne Mimi Malick Naar ko gën. Malick Naar billaay day protéger sax jabaram. Bu ma juumee teg affaire jabar di sax mu ne ma dindi ko. Kii jëf jël jëf jël ko gën.
Jëf gën, Fop day Moroomam.
Billaay.
Kii du nit ku bon, workat la.
Billahi.
Nee naa la kii ku mu àndal da lay wor. Nekkul góor goo xamante ne day ànd ak nit ndax qualité, amul kóllëre, diñi amul dignité, ku mu àndal wor la. Moo tax ma ne Amina Poté mi mu nekkal, boo gisee ni mu def jamono américain am bii mu nekkal ba am ak moom doom bu jigéen, nga xam ci sa bës a ngi ñëw. Waaw, dañ fi nekk naan dañoo jalouse, dañoo soxore, waaye Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi, on verra fan lay mujjee. Man mujjantal bi daal moo ma intéressé, mais pas ay wax yu sew sewaan yi ñuy wax. Nañ toog xool fan la gumba di mujjee ci bëtam.
Kaliphone daal li ma la mën a wax, boole si ñàkk jom, day leen encaissé $50, ay 30 000 ak i 40 000. Waxal leen am nga si droit, mais man heure boo gaaruwaale lu mel ni sama page bi rek ma génn toj sa jobbu ndey teg sa yaay fii. Ça c'est clair. Am nga si droit xeexal leen, am nga droit ñu yónnee leen ay renfort, yéen la. Mais man ku si dugg samay 18, waxuma ak ay faux profil yuy jàppale nit, ah, samay 18 laa wax man.
Faux profil moom bloquel ndayam rek. Faux profil ay user nangam ak nangam, user nangam ak nangam, du ma la tontu. Soo ma waxee nangam ma
Du ma la sax jël, du ma la sax jël. Benn user mité nañ ko muy insister di demander.
User du ma la jël, du ma la sa tontu, du ma lay tontu. Yow amoo photo, amoo dara, ay kiliba kii lu ne ngay dugal sa compte taxaw fi di ma wax ak man, ma lay tontu.
Salaamaaleykum. Le juge, yaa ngi may dégg?
Yokkal sa kàddu gi, soxna si.
Mani.
Dégguñu la de.
Mani, dama bëgg wax bi nga teg ko ci suuf, s'il te plaît.
Yow la kan?
Ma ne mënoo dindi photo bi, man la maan nga gis ci profil. Dama ni dama lay ñaan te Yàlla tax, ngir Yàlla.
Lu tax nga bëgg ñu teg wax ji ci suuf? Lu tax? Lan la, lan la? Yow la kan?
Dara, dama la yéene jàmm rek ak salaam, parce que jullit laa, ngay jullit.
Non, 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 man bu ma kenn yéene jàmm,
ñi nekk ci kaw dina seetaan di ay jullit. Xawma loo doon sax.
Dama ne xawma la nga may ñaan. Man problème yi ma jàkkaarloo 2017 ba fii ñoo gën a metti bii. Ay kilifa si nguur gi, Malick Naar, man bu ngeen amee lu ngeen di tiit, tiital leen seen bopp. Man ba ma jógee sama bopp yàgg na. Dégg nga? Nga ñëw naan danga may waar, xaw ma la nga naan ma la juge dindil photo bi. Pour lan ma koy dindi? Li laay wax la naaféqisme des Sénégalais. Bi mu fayee Californie muy yàq ay nit di teg kenn démb naan moom la du moom. Lu tax demoo fa ñu dindi? Bëgg buzz ak bëgg siiw, dama la xam.
May loolu doomaraam ji ku yëg di fa wax waxe commentaire sax, boo ko waxee di kii mu bloqué sa ndey. Mayu leen dara. Ñoom ñoo yow la ñu yab yéeg fi naa ngir Yàlla di la ñaan ak di la nangam ak nangam. Nañ dem fee ñaan fee ñay dem ñëpp naa fekk gi la ñuy gën a encouragé, di ko encouragé si panelam, naan ko continuer ak di ko envoyé ay kër ak di ko nangam ak nangam. Bu ñu ñëwee fii nag naan la bàyyi bu sedd, yow la ñu yàpp.
Somaja, ñëwal. Somaja, Somaja, wàccal si suuf Somaja ba nga am temps. Ok, ak kan yéeg reewantu? Dama lay bloqué nag ba pare doog la wàcce. Léegi boobu laa xewal, maa lay bloqué sam bopp après doog laa wàcce. De ce fait que dootoo gis live bi, Malick lay ëpp chance pour gis live bi. Olimata, yow nañuy déglu. Olimata, wàccal. Olimata, aw ma jot bi nii, xaar di xaaraat di xaaraat, aw ma jot boobu. Gars yi, on tapote, on partage, on tapote. Benn benn laa yéegal, bloqué wàcce, bloqué wàcce.
Ñëw tëjaat live bi ba ci kanam ma dellu si.
Ah bon, naka si loo nekk, yaa ngi si jàmm? Waaw, kii Malick moom lu mu defati moom?
Malick de xaalisu jëf jël la turiyande te nee na moom millionnaire la, bañ koo fay.
Te Yàlla, ah, Yàlla ko Yàlla dimbale.
3000 dollars mënu koo fay, 3000 dollars, nee na moom millionnaire la.
Est-ce que Yàlla yéen Yàlla dimbale Baax na, ma ne ko baax na, Yàlla yéen Yàlla dimbale, maa ngi waat ci suuf.
trois mille dollars. Merci, jaajëf. 3000 dollars. Foo profil boobu reetaan nal de, leneen lu weesu reetaan moom ma bloqué la, dégg nga?
Duñu ko may dara, ku fertaa ñu daqaar sa ndey si biti.
Ndey Njaay, ñëwal. Ndey Njaay opposant. Gars yi, on tapote, partage. Jàmbaar ngeen de. Page bu ndaw bi de moo leen sonnal, page bi nga xam ne juddoogul moo leen sonnal yéen ñooñu ñëpp. Page bu ndaw bi mooy wax ay bal nit ñi di ko séddale. 100 personnes sax bëri na. Opposant, ñëwal.
Waaw, sama ziar naa la, na ngeen def? Maa leen di bëgg di leen siyaar Namm la lool nag, gëj a dugg ci live.
Ñu dolli ziar. Billaay, sama xarit opposant.
Ma demoon Ma demoon village quoi, moo tax ñu gëj a déggante, waaw. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, gis nga àdduna bi.
Ndeye Ndiaye, wàccel, defaat demande nga yéegaat, sa kii bi baaxul, sa réseau bi. Ñëwal, opposant.
Maanaam dañuy war a wax nit dëgg te duñ ko wax dëgg. Maanaam ginnaaw bi nga xamante ne nii moom maanaam yor na xaalisu jàmbur ba pare di fay ay nit boog ñu leen di mu leen ñu di ko défendre. Man dama jàpp ne nit ñooñu bu fekkonte ne ñoom bëgg nañu Malick, danañ dem sax ne ko ah, li ñuy fayee de, ñu ne fii di défendre, ñuy défendre loo xamante ne ni leer nañu wala leeruñu. Li gënoon moom mooy ñu fay coow ji. Fay coow bi ni ñu koy fayee mooy maanaam nga dem fay xaalisu jàmbur bi loo xamante ne ni yow yaa ngi koy maye. J'espère que kay wax dëgg sàlla nag war nga koo mën a fay nag. Bu boobaa benn problème du am. Parce que le juge moom ku ko déggu tamit xam nga ko moom injustice moom yàgg nga ci yàgg nga ci
Am na ku ma juum de xaar may ma kii tudd Mamita, dama juum envoyé ko invitation de, dama juum. Ñëwal mu ci.
Le juge moom ku ne xam na ko ci injustice moom mu di ko mu di mu di mu ci mu di ci porter combat moom bëggul ku néewal li doole. Boo ko doon fay aduna ak li ci biir.
Ji xaaral ma essayé wàccaat comme ça may déglu rek, maa ngi jéggalu de, comme ça ma nekk suuf déglu su fekkee dina baax si man sax.
Waaw.
Le juge moom boo ko doon fay aduna ak li ci biiram tamit, li am li leen gën a am importance mooy fonk doomi aadama, weeg doomi aadama.
Ok
Saa boo déggee le juge am ak nit problème ci réseau bi rek, xamal ne kooka défier na nit wala mu ngay jéem a toroxal nit wala mu ngi ko bëgg a teg loo xam ne teguwul. Kooku moom le juge moom boo ko ci oon mbooloo mi yëpp bu ñëwoon di ko ñaan tamit dana difficile pour mu bàyyi.
Billahi billahi.
Mais nag li gën a rafet moom mooy maanaam ñu xool li mu gën a naayisee nga defee ko. Erreur boo ko defee da ngay d'accord, ay jullit la ñun ñëpp, ñun ñëpp ay juum. Juum day am. Na ñëw carrément, Ziz sama boy nga wala Ziz sama grand, bu nekkee yaa ko mag mu leen la grand na nga def baal ma, affaire yi erreur la woon, mu jeex.
Non, soxlaatuma sax naa fay xaalisu jàmbur bi rek, man kay soxlaatuma dara.
Ñeneen ñi nga xamante ne Voilà, mu ngoog. Voilà li, voilà loolu moom moo am importance. Boo xoolee combat bi yëpp yëpp yëpp, maanaam yow injustice bi ngay xeex, na dem jéem a rectifier loolu mu jeex. Ñeneen ñi nga xamante ñoo topp ci gannaawam mag di jéem a lekk xaalisam moom dañuy lekk xaalisam rek. Te lii ñu koy defal amul benn importance.
Dañ koy nax rek. Munuñ ma munuñ ma noppiloo.
Dañ amul Non, dafa amul njëriñ.
Munuñ ma noppiloo de, dañ koy nax rek.
Amul njëriñ barke ba billahi wallahi taala, ah, amul njëriñ. Yow liñ lay fay, demal nga wax ko ne ko li nga may fay nii am na fu mu xëj, nga dem fay bor bi mu jeex, ngeen continuer seen life, loolu moom moo gën. Ok le Ziz, maa ngi lay ñaanal Yàlla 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 jàppale la.
Opposant Ndeysaan ndeysaan.
Ok.
Opposant moom nit ku baax.
Ok, jërëjëf. Yow moom suma waay nga quoi, billahi ndeysaan.
Opposant merci.
Ñoo ko bokk, jërëjëf.
Merci. Merci.
Merci beaucoup.
Opposant laaren, bu la neexee jëlaat kàddu wala kanami bu la neexee jëlaat kàddu. Am na solo. Tapot gaay, tapot tapot tapot. Thème bi am na solo.
Non, man kay ça va, damay ñëw jéem a noppaliku tuuti parce que dama liggéey woon fajar, mais xam naa incha allah ba dinaa yëgaat.
Merci. Fii sa kër la, bu ragal dara, dégg nga?
Ok, waaw.
Fii sa kër la, heure bu ma gisee sa demande dinaa la jël. Fii sa kër la.
D'accord,
Merci merci la reine, merci. Aïda, ñëwal. Aïda. Waa princesse du wees, princesse du wees, yow mën nga bàyyi ba après. Non, yow moom même sa bébé buy jooy amul problème ah.
Bàyyi.
Boo bëggee yéeg yéeg.
Bàyyi.
Aïda, Aïda, wàccal ba disponible, xam naa da ngaa dugg te tayoo ko. Wàccal ba disponible, Aïda. Xool keneen. Su ma coupé dinañ dellu si waat ngoon tamit ah.
Waaw, loolu la juge, man maa ngi wàcc ba si kanam. Boo dellu si waat dinaa ñëwaat, dégg nga.
Waa Mimi waaw. Waaw, dañ leen di dégluwaat ngoon fu ñuy dikkee, ñu nit ñoom bu ñu paree ñu enchaîner. Jey naa ñëwal. Vive.
Oui, bonjour.
Bonjour.
Ah, man sama wolof setu la, mais dama yëg xawma ko woon.
Ok, bàyyi ma wàcce la, merci ah.
Waa, de rien, merci.
Ok, merci. Ok, kala ni looy tàggatoowee?
Waa juge. Yeah, man maa ngi wàcc, mais maa ngi waxaat Malick Naar ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na fay xaalis wala na fay xaalisu jëf jël, coow li wàcc ko.
Est-ce que
Moom fii ba fayul xaalis bi, coow li da koy topp, te àdduna lii dara jaru ko, dara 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 jarul lii. Man su ma amoon papa muy def nii, dama lay bàyyi, parce que dama naan bugguloo ma. Soo ma bëggoon di nga def lu correct pour budul dara sax, na xool image doomam yi, na xool image doomam yi. Lii dafa ñaaw, na fay xaalis bi. Mu na maal fii lan la luy problème am Malick? Moom bëgg na nit ñi di wax si moom wala lan la? Na fay.
Billahi. Billahi.
Te gis nga ñii nii muy fay nii ñu koy waxal, maanaam perte maawam la. Perte maawam la, parce que xaalis boobu bu ko dajale woon fay na jëf jël. Bu ko dajale woon am na benn terrain, parce que 1000 dollars, 2000 dollars, 3000 dollars yi ngay distribuer di ko xeeb, boo toogee dajale ko ñi nga jox yépp, bu matee 50 dollars, 50 dollars mënul def benn affaire bu am important, même bu dee du xaalis. Am na ñoo xam ne dañuy xëy yoruñu juróom, kon 1000 dollars, 100 dollars yooyu yëpp xaalis la, buñ ko xeeb. Buñ ko xeeb, na fay xaalis bi. Bor bor la, da kay topp, na fay. Man loolu rek laa koy wax, na fay xaalis bi. Bu bëggee jàmmam, jàmm jabaram, jàmm ay doomam, na fay xaalisu jàmbur mu protéger. Mais gis nga affaire bi du rëy de. Gis nga man Malick Naar mat na ma papa. Tey jii nii man si j'étais sa fille, naa ko ne carrément si boo ñu bëggee fayal xaalisu jàmbur. Dafa war a am ñu koy wax dëgg. Mais ñi koy topp nii, walla ñi koy topp nii di ko jay, di ko kii, muy wanew, muy riiranu, moom bu tëddee guddi du nelaw.
Am jom.
Ñii dañuy jël xaalisam dem, ku nekk faj say soxla, te gis nga li ñuy jël ci moom di ko yóbbu feeñul si ñoom. Feeñul si ñoom. Xaalis boobu barkewul, te xaalis bu barkewul day naaw. Na fay xaalis bi, am na yoo xam ne jarul ko, na fay.
Dara rafetu si.
Rafetul, li dafa ñaaw, dafa ñaaw trop, na fay. Neexul la dégg nag, mais na fay.
Bilaay maa la gëm.
Dafa neexoon ngay lekk muy neex, jëf jël jàppale la, corona am liggéeyoo, mu jël xaalisam jox la nga faj sa soxla, mais soo paree
Yow est-ce que xam nga ne yaa ma gën a comprendre sa affaire bi? Xam nga looloo kon waral jëf jël abal ko xaalis.
Loolu moo ko tax mu jox ko man maa ngi déglu jëf jël bu baax du début ba wax ji commencé, maa ngi si suuf di tapoter di déglu jëf jël. D'après li mu waxoon, man loolu laa dégg. Corona moo amoon, liggéeyul, yorul dara, mu dawal otoom fekk jëf jël, jëf mu ne jëf jël damaa soxla temps. Jëf jël ne ko sama xaalis dama war a jënd oto, xaw ma lu mu demee noonu, mais su desee dinaa la woo téléphone. Bi jëf bi ñu toogee woowaat jëf jël, jëf jël ne ko ah jënd naa oto ba pare, waaye dinaa la abal temps. Ñu ne mu jox ko 2000 dollars, mu jékki-jékki dooleel ko 1000 dollars parce que yërmande la dawal foofu. Yërmande la dawal, mu jox ko loolu lépp muy 3000 dollars. Jëf jël du nangu. Voilà, merci. Jëf jël nanguwul woon, bugg ko gis muy souffrir parce que moom yoroon na ko. Te li Yàlla wax, nit bu soxlaa nga mën ko fajal soxlaam, fajal ko ko, man dinaa la fay. Jëf jël daf ko def ngir Yàlla ak yërmandeem, def na ko. Léegi nag Malick, jëf jël defal na la loolu yëpp, mais fay ko.
Bul tàngal xolam. Lii dafa metti, man jëf jël dama ko comprendre. Dafa metti, neexul. Gis nga nit, ay nit bu ñuy ànd dañuy waxante dëgg. Ñun ñëpp ay jullit lañu. Ay jullit lañu, dañuy waxante dëgg. Malick, joxal jëf jël xaalisam, nga nekk ci jàmm, jëf jël nekk ci jàmm, bu dara ñaaw. Ñaaw na ba pare sax moom instant bi, parce que buñ demee bay nekk ci réseau yi di wax, di demalante, jokkalante, dàggasante, ñaaw na. Mais pour que lii dagg, yow yaa mën a jeexal coow li. 3000 yaa ngi maye ay 10 000 dollars di ko jox ay nit.
Dëgg.
Nga koy jox xaalis boobu lewul, amuloo ci tiyaaba, amuloo ci dara lu dul da ngay saltel sa image ak sa image njaboot. Léegi nag comme demee na ni ba demee, fayal jëf jël xaalisam mu jeex. Man loolu laa doon wax. Li ma lay wax loolu laa lay wax. Juge, mën nga ma wàccee ba si kanam, maa ngi jéggalu.
Ok, mën nga toog ñu déglu dernier audio yi biir këram li fa xew, ma doog a coupé.
Xam nga moom am na benn waa ju duggoon keroog bu wax, man bi mu waxee moom man dama ko xam ne waa ji.
La xaara Jeyna, Jeyna, ma déglu la. Jeyna, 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 Ndey Njaay, Jeyna, wàcceel biri bi bëri na. Ndey Njaay, ñëwal.
Juge, maa ngi ziar bu baax di la nuyu.
Dooli ziar, Ndey Njaay.
Maa wàcc école xiif, waaye foog ma participer ci. Parce que ñii moom daa mel ni dañoo bëgg ñu leen di cott cottee. Ñoom moom instant bi ñoom dafa mel ni wax ji leen nit ñi di coow da leen di may buzz. Parce que mënuma comprendre nga yoral nit xaalis, génn ci dëkk bi di maye ay 5000 dollars, ay 10 000 dollars, lu nekk. Waa fay xaalis jàmm gën te yomb, te xaalis bi bor bi dafay bëgg a yàgg nag, boru corona ba tey, ah. Boru corona ba
Maire yu ñàkk fayda yi, gis nga ko FC Fashion, ñu jox leen ay weccet ñu séddoo, ñuy toog ay jigéen di yàq nit. Maire yu ñàkk fayda yi moo Kaliphone a nekk.
Ah, jëf jël kay, wax dëgg Yàlla daa mën a muñ. Kuy muñ corona ba tey, xale bu ci mucc juddu woon ca corona ba, yaa ngi dox say si mën ngaa wax sa soxla. Boobu ba tey ñu téye xaalisu jaam bi di ko dawloo ni la joor ak tubaab ba nañ ko fay tak tamit benn yoon, wax ji jeex. Ñoom xanaa bëgguñu coow li jeex benn yoon. Lii sax baaxul, chaque jour ni leen di ngawti ngawtee guddeeg bëccëg. Nañ fay kii te nopp ku ne neef noppalu dem sa yoon, carte gi jeex. Ah, waaye di ko dawloo di ko dawloo, tey suba tey suba, waxoon nañ fii ci internet bi dañuy fay jëf jël, ba tey fayuñu ko.
Ba tey man loolu fekk
yaakaar ni lii daal succès la ci ñoom pour nit ñi di leen wax suba ngoon. Na yërëm seen bopp, yërëm seen njaboot, comme dañoo ami njaboot, yërëm seen bopp, fay kii te noppalu. Ah, 10 000 dollars yi, 5000 dollars yi ñu may kay, nan fay kii nag, wax dëgg fa Yàlla.
Billaahi, billaahi.
Ah, man ñii vraiment, man seen cas daf maa jaaxal. Man moom ñii moom damaa yaakaar ni lii seen gàllaaj la pour nit ñi di wax ci ñoom. Damaa yaakaar ni gàllaaj guñ leen digal la. Ñii moom daal man seen cas man fi mu ne nii daf maa yéem, juge.
Non, jëf jël dafa amagul jot, dina ñëwaat ngoon ak keneen ak keneen.
Man tey bu jëf jël ñëwaatee ngoon fekk ma wàcc, naa duggaat incha Allah.
Dafa amagul jot, dina ñëwaat. Merci Ndeye Ndiaye, kontaan nañ ci yow Ndeye Ndiaye. Ma teg audio yi.
Xam nga moom am na benn waa ju duggoon keroog bu wax, man bi mu waxee moom man dama ko xàmmee waa ji gaa bon dafa jóge biir Ndar ñibbisi fii, moom xëy na am na lu mu ci xàmmee, xamu ci bu baax. Mooy waa ji woote woon naan papaam silmaxa la, effectivement papaam silmaxa la. Xam nga fii la nekk Bango, moom amul ak papa ci benn relation, du ko tudd, du ko faale, du dem ci moom, du ñëw ci moom, yooyu yëpp am na. Mais man ci gàttal li ma la bëgg a wax mooy, c'est-à-dire xëy na man dama jege jege joo xam ne daal su ma waxee rek, su ma expliqué rek immédiatement loo changé voix.
Ah, të lii ñaaw na, lii moom ñaaw na trop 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 ba ci kanamu Yàlla.
Dakar bi ñu ko affecté Dakar, mu nekk ko cuisinier, nekk ci cuisinier fu di doroñ affaire bagage yi fa nekkoon noonu, gars yi jël ko affecté ko gaz. Bi ñu ko affecté gaz, ñu toj fa avion. Bés bi ñu monté seen chef nekk fa, ñu toj avion. Avion bi ñu toj noonu moom moo tax ñu dàq ko armée. Biñ ko dàqee armée, biñ ko ñu wër ko ne wër nañ ko ba sonn. Après biñ ko gisee nag, yaa ji dem di arrangé ak yooyu, ñu dàq ñu simmi ko. Avion boobu ñu tojoon moo tax ñu simmi ko. Bi fi jógee mu dem Mauritanie. Mu demee Mauritanie nag, jabaram boobu mu gisanteel foofu, jabaram boobu moom la papa ji amoon astuut, moom mu nekk fa comme taximan di dawal. Léegi mu fa nekkee taximan, après par la suite.
Malick lay wax. Malick lay wax.
Waaw, Malick lay wax.
Waaw.
Waaw, appel moo duggoon. Par la suite nag ci lay dawal kii kooku noonu, jabaram boobu Mu ngi tudd Tappa la tudd, jabar ji Tappa la tudd. Am na ñetti doom, ñaari góor ak jigéen. Kenn ku góor ki mu ngi tudd, ku mag ki mu ngi tudd Petit, ku ndaw ki mu ngi tudd Umar, keneen kaa ngi tudd Marème Fall. Comprendre nga? Ñooñu ñoo nekk fii ci kër gi ak yaayam. Yaayam nag dafa am benn chrétien bu mu doon sëyal ku ñuy wax Mendy, ku doon liggéey fii ci benn kër tubaab. Kooku moo takkoon yaay ji. Ñu am ñetti doom. Ku mag ki mu ngi tudd Elisabeth, keneen ki ci topp mu ngi tudd Émilie, caat bi mu ngi tudd Tulaay. Léegi nag moom comme ci noonu la nekk woon ci kër gi nag, ñu koy wax Malick Mendy. Paa bee taxoon ñu koy wax Malick Mendy, mais moom papa.
Paa bee taxoon ñu lay waxee Malick Mendy, pourtant moom la François Hélène Gaye waxoon keroog.
Mais moom papaam Ahmed Fall la tudd, ñu gën ko xam ci Mama Fall. Seen kër, kër gi papa ji dëkk ak kër gu mu dëkk, ñaari kër ñoo dugg seen diggante, ñoo jàkkaarloo nii. Dana fa ñëw ba dem fa laa la wax, mën naa ne ëpp na 20 ans tegul papa ji bët, wala 30 ans gaa ba mu demee fa tegul papa ji bët, faalewul papa.
Allo, naka mu yaay kur? Ban kaala noonu?
Kii Lisa Tine.
Waa, mais man maa ngi nii di live, après ñu déggoo ko. Maa ngi nii di live, mën nga ñëw nga wax ma ko fi.
Waaw, léegi soo kiiwee nga wax ma léegi, comme ça après ma envoyé la.
Man mën nga ñëw sax nga expliquer ma après ñu songu kaa boobu. Maa ngi gis ku ma koy bindal Lisa Tine. Maa ngi nii di live.
Vas-y, maa ngi ñëw.
Ok mamita. Gaay ñu continuer. Lisa Tine man xaw ma nu mu demee de.
Papa ji lijjantiwul papa ji, mosul dem ci moom.
Kaawu Lisa Tine.
Am na xëy na sax mënoon mën na am doom yi peut-être mën nañ fa jaar, mais moom du fa dem, du fa ñëw.
Waa xaaral
Moo xam nag la ne ci biir mu nanguwul dem ci papaam wala demul ci papaam, waaye papaam moom kese la am tey doom ci kaw suuf. Papaam moom kese la am tey doom ci kaw suuf. Waaw, papaam mu ngi silmaxa, toog benn place ci benn kër fu mu am soxna, fa lañ ko téye, foofu la ñu yore papaam ci benn kër gu mu am soxna. Waaw, noonu la demee. Waaw, loolu la daal. Man nag bu fekkoon ne tey yow mën nga am ku la ko keneen koo ko jox.
Tapote leen gaay.
Lire histoire bi foofu boobu la commencé tabax, mais ay immeuble nekk fa. Encore une fois, premier étage moom moo fa nekk, moom la fa tabax. Xam nga deuxième étage bi, premier étage bi pare na, deuxième étage bi la doon yëkkati noonu. Xam nga, donc loolu moom moo ca nekk.
Merci Mamita.
Deuxième étage pare sax defagu ko. Xam nga, loolu moom moo fa nekk, leneen amu ko. Ndax deuxième étage, premier étage moom moo fa nekk.
Premier étage la mooy rez-de-chaussée.
Loolu moom moo fa nekk ak beneen terrain bu mu jëndoon à côté foofu, mu ngi koy tabax. Mais man vraiment am naa ci yow confiance, ndax li ngay leeral, man bugguma ku bew, bugguma nit bu yëg boppam. Ñun ñëpp doomu aadama da ngay yemale sa bopp, xam ne doo yàgg nit ñi yéen yem, da ngay dee suba ñu suul la, waaye meloo fi nen. Tey bu ñu lay wax Malick Naar di la Malick Naar, te sa papa moo tax ñu wax Malick Naar, yow xamoo.
Oh, lii moo tax gaay yi jéppi la, da nga beew. Lii dafa ñaaw se waaye du man de seede yi. Kii moo la xam nag, ñay wax di la waxal lu baax mooy ñi ngay fay 5000 ak 10 000.
Moo sa papa faale woo ko, lijjanti woo ko, demoo fu mu dëkk, toppatoo woo ko, seeti woo ko, kon sa Malick Naar saxewul. Ñu wax nga naan da ngay defar ay tëli, dara amu ci. Même boo bëggee sax, man mën naa la filmer l'endroit bi ci boppam laa la wax, këram fu mu nekkee ak li ñuy wax tëli la defar yëpp, envoyé la ko, ndax man bugguma kenn kuy yàq nit wala ku yaakaar nii laa toll, nii laa toll, yàgg nit ñëpp a yem. Waaw, loolu daal am na ci. Waaye daal encore une fois maa ngi lay ñaan daal ak ko Yàlla boole, ndax xamal
Gaay yi déglu leen bu baax de, lii dafa leer nañ.
Man tam woo naa la, wax naa ak yow.
Ca
C'est juste rek pour mu bàyyi nit ñi nga xam ne ñoom lay wàññi, góor ñi nga xam ñoom lay xas di leen saaga. Moom du fi Papa Ndiaye, sàcc na, def na lu fi lu ne, def na ko. Waaw, ndax déglu man la camp boobu mu nekkoon tey, camp gaz, wax ko ko camp gaz ba nga fa nekkee lan moo la fa jëlee, laaj ko ko. Ba nga nekkee Dakar ci camp bi nga njëkk a nekk jiite ordinaire cuisine ba, lan moo la fa jëlee? Ba nga fa jógee camp gaz bi nga nekk, lan moo la fa jëlee? Ba nga jóg, ba nga demee Mauritanie encore itam di dawal foofu taxi, ba nga pare, ba nga lan moo la jëlee Mauritanie nga dem Amérique, ci ban yoon nga jaar? Dégg naa mu naan Macky Sall jaaru benn Macky Sall, Mauritanie la jaaree. Sa jabar bi nga xam ne am nga ñetti doom ak ñoom nga nekkoon seen kër, ñoo la hébergé woon Mauritanie ba xéewal fekk la fa, nga mën a détourné foofu ñëw Mauritanie, lan moo wax ka lan moo la jëlee Mauritanie indi la Amérique, ci lan nga jaar?
Jaaroo Sénégal daa juum.
Kon dana xam ne yow mi xam nga ko. Endroit ba itam dégg naa Amina naan quatre immeuble xaw ma nangam nangam, du dëgg, c'est faux.
Benn immeuble amul, ndax immeuble bu ñu koy wax xanaa ay étage la, waaye immeuble boo xam ne premier étage nga tolloogum, loolu mooy immeuble. Te kër ga nga xam ne moom nga tabax, sa ay sœur, encore une fois, ku ñuy wax Elisabeth Mendy mooy taaw ba, Émilie moo ci topp, Tullaay moo ci Fatou Mbeng, xam nga benn chrétien bu ko takkoon, moom kër ga Malick ñëw tabax fa.
Maa leen ëpp information.
Ñaan di la ñaan.
Tot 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 tot. Maa la ëpp information.
Encore une fois, kilifa gi, lii ma la wax léegi daal, yow ban pexe nga mën def, même bu dee keneen ko xam ne soxla na information yi, nga jox ko ko moom mu waxal ko boppam. Xam nga, nga jox ko information yi, moom mu waxal ko boppam, ko comme quoi que gëstu na ba xam, xam nga, ba xam nan la demee, ndax kii fexe woon ba xam Mendy bi nii la demee woon rek, ba mu xam, ba mu dégg Mendy. Mais man li ma la wax nii moo ci gën a wér, parce que mën naa ne d'ailleurs Bango la fi mu dëkk ci Ndar, Bango la, Bango laa dëkk. Kon su ma la waxee lii rek xam.
Bango la dëkk nee na.
A baax, mënuma développé nag carrément, mais daal Nii moom leer na naa ñu, loolu mooy li nga xam ne moom encore une fois di la ñaan.
Billaahi. Tot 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 tot, lii Lii gàcce la.
Am na ci yow confiance. Fàtte naa la wax sax, taawu yaayam ci boppam moom moo tudd Umar Ba, kooku mooy taawu Ci yaay ji moom moo sant Fall, mais taawu yaayam Umar Ba la tudd, sapeur pompier la woon, dafa décédé.
Malick kii da la xam.
Yaa ngi dégg, loolu yëpp boo ko waxee dana xam ne kii ku ma jege la. Taawu yaayam Umar Ba la tudd, sapeur pompier la woon, dafa décédé. Comprendre nga? Moom yaayam day wax nii, ñoom ñuy wax, mais saaga ndey rek la amel yaay ji, joxul yaayam ci, respecté wul yaayam. Xam nga, benn respect day wax nii Amina di soob naan yaay ji nii wala nangam, mais ñun ñi dëkk ak ñoom tey lu nekk joxul yaay ji benn cër. Yaay ji ñaata yoon lay jooy naan daf ma saaga, daf ma def nii, daf ma def ne ël suba wala gannaaw suba mu génnaat ci wala yu demee noonu. Kon li ma la mën a wax daal mooy xëy na moom peut-être xéewal ñëw na ci moom wala moo xam, waaw, yal na ko na nekk muuram ak wërsëgam, mais nit ñi muy jàpp di wàññi, di leen xas, di leen saaga, loolu moo tax man kenn fayuma, kenn neexaluma, man ma ñëw pour wax lii. Encore une fois dama ne taawu yaayam Omar.
Gars yi, ma leen di fàttali Kaliphone kii la jàppoon ne mooy wax, kii la taf démb di manipuler askan bi, parce que kii sama live la ñëw. Kali, maa la ëpp information, maa la gën a garaaw. Man mi dem ba génne sa ndey ak sa baay, xam nga ne maa la gën a garaaw. Ki nga taf démb du mooma, da nga doon manipuler askan bi.
Omar Ba la tudd, moom mi ci topp Malick Fall la tudd. Xam nga, taawu yaayam Omar Ba la tudd, moom moo ci topp, moom moo tudd Malick Fall. Papa mu ngi tudd Ahmed Fall wala nga ne Maam Fall, mu ngi bokk dëkk bii ñuy wax Njool. Comprendre nga? Waaye moom xamul benn mbokku baayam, toppatoowul benn mbokku baayam, toppatoowul sax baayam, ndax fi mu dëkk ci Bango mook baayam ñoo daanaka ñoo sorewoo. Kër gi mu nekk, kër meer bi mu nekk ak kër baayam ñoo jàkkaarloo.
Mamita, xaaral audio bi jeex rek mu kii la Mamita.
Waaye toppatoowul baayam, faalewul baayam. Ñi rakkam yi ci topp nag ñoom ñoo sant Mendy, Elisabeth Mendy, Émilie Mendy ak Tullaay Mendy.
Mendy.
Papa moom kër gi nga xam ne fa la Malick tabax tey. Xam nga Malick lu dara lay door am parcelle bi mu ne ci gannaaw moo xam daf ko jënd commencé moo ko jënd.
Lii dama ko ree man barki Sëriñ Tuuba lii.
Salsa.
Waaye étage bi mu tabax te pareegul, premier étage, te premier étage bi sax pareegul.
Waa jaaxle ni ci Mendy bi man.
Moom boo rakkam yooyu ñoo moom terre bi. Comprendre nga? Am na yeneen su ci xew ak yeneen ak yeneen, mais daal man li ma bëgg de grâce, képp koo xam ne soxla na ko te nga mën a am confidentiellement nga wax ko ak moom te bul jox kenn.
Xoola.
Dama la ko ñaan.
Man li ma leen di wax.
Bëgg nag nay wax ngay bind na tegal ko audio mu bind.
Kali, man dama wóolu sam bopp. Ñaata liveur nga rassemblé? Yéen a ma njëkk a ubbi TikTok ay page yu mag. Kali, man 100 personnes toog di ma seetaan rek ma rey la si page bu ndaw. Page bi xam nga ñaata mois la def? Kali, ma répété la ko. Nekkul sama bi tëj amoon 6 mois xaw ma 7 mois de, bi mooy bi amoon 19 000 bi. Bii 3 mois la am, mi ngi léegi mu léegi nga gis ko mu àgg 60 000 abonnés. Kali, man maa leen traumatisé. Yéen ñëpp man ngeen di tontu te ñemewu leen tudd sama tur. Xaalis ngeen di jaamu yéen ak Malick ak la leen wër yëpp, ma taxañ leen. Saa yi ma paree man ngeen di tontu ma ñëwaat. Yéen xaalis lañ leen jox, man kenn joxuma xaalis. Xaalis mi ngi làqatu seen ginnaaw ak ay liveur yoo xam ne seen page yàgg na te am na doole, te man yëngaluñ ma, man kese ma détruire leen, jarul ma yëgal kenn. Léegi bisimilah Mamita, expliqué ma, après ma jël gars yi, après ñu ñëw kaaw Lissa Tine bi. Mi ngi noonu Mamita gàtt safu ko, moom day tas sëy bi ba mu neex ay weeri weer mu ñëwaat. Mamita ñëwal, gàtt safu ko.
Ci la nekk.
Ziar, naka mu?
Ça va, alhamdulilah, yaa ngi si jàmm.
Yow ba nga tasee sëy bi ba tey man daal mooy taa daal.
Yaa ma fase woon, yow yaa dem amaat yeneen jabar moo tax ma mer.
Man kay fas tasewuma la, dalaa neex rek nga indil ma giita ngaas tas sëy bi indil ma coow.
Yaa ma fase woon moo tax.
Sinon naka la mën nga expliquer cas bi après fii ak ngoon ñu traité ko.
Oui, en fait, Kaaw benn xale bu jigéen bu tudd Lisa Tine la.
Oui, fii ak ci kanam.
Elle a disparu depuis 2019. Léegi dernière personne bu mu gis moom mooy ex jëkkëram. Léegi ex jëkkëram boobu da ko woowoon, wax ko ñëwal nga jël ravitaillement xale yi. Le fait que mu ñëw jël ravitaillement xale yi, jël na benn taximan boo xam ne moo ko déposé ba si devant benn quincaillerie. Taximan bi dugg si quincaillerie bi, borom quincaillerie bi jox ko 20 000 francs. Jox ko benn, jox Lisa benn caabi, ni ko Modou nee na nga xaar ko kër ga. Ça va, tu vas bien? Mu ne ko Modou nee na nga xaar ko kër ga. Léegi depuis ce jour-là, le 14 avril 2019, Lisa disparaît sans laisser de trace. Léegi police ba ñu woowee xale bu góor bi pour jox ko convoqué ko à la police. Xale bu góor bi ni leen mënuma ñëw si suba si, mais naa ñëw si ngoon si. Ngoon si ñëwul, ñu woowaat ko mu fay téléphone am, mu disparaître pendant 3 mois, genre dafa daw. 3 mois plus tard mu ñëwaat police ni leen man ngeen doon wër, maa ngi nii. Ñu laaj ko Lisa, léegi moom mu ni xamul fu Lisa nekk. Jour boobu déposé na ko à la gare, jox ko 100 000 francs, mu dem. Mais le problème c'est que dañ ko arrêté woon, jàpp ko, tëj ko. Et là dañ ko bàyyi libération conditionnelle ba pare tëj enquête bi, dossier bi. Famille bi actuellement et tout dañoo bëgg ñu réouvrir waat dossier bi, moo tax ñu siy wax. Ma bëggoon yow tamit nga live si parce que cas la boo xam ne pour man c'est très important parce que pour man nit
bii dafa xaw a niroog kaaw Dieynaba Traoré bi sax ni enquête bi nii lee nii.
Voilà, c'est ça. Xale bu jigéen bi disparaître, jot naa papa ji téléphone, jot naa frère am, frère am yéeg na si live bi démb. Xam naa si kanam sama taalee dina yéegaat.
Waa léegi xam nga nu ñuy def. Léegi nañu enchaîner cas bi, man am na fu may dugg am ay information, léegi yow nga décortiquer. Pare nga nii?
Oui, vas-y.
Voilà, léegi man ñu may kii mu wax, am na lu mu doon sànni yéen ñi di doog yeeg salsa ñëwal. Ñëwal, am na fu may dugg jël fa photoom, am na kuñ naan Moodu Yàdd, xaw ma lan la si.
Modou Yade, voilà, moom mooy jëkkër ji.
Salsa ñëwal ma tëj kaawu kii bi ba ngoon, kaawu ñoom kii bi. Maa ngi commencé naax de kaawu kii ay dimbale leen ma fàtte naa tur baay sax.
Kali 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 sa xarit bi Kaliphone.
Déedéet, du kali sax waaye kaawu naar bi.
Ah kii Amina ak jëkkër ji.
Amet yooyu naax ak may dikkal amet naar. Waa.
Jëkkër ji tamit
Léegi salsa ubbi sa micro. Waaw.
Yàlla baax.
Billaahi maa ngi naax de, billaahi wallaahi.
Waaw. Mais juge
Ma tëj kaaw amet naar bi. Léegi ñëwal.
Juge.
Waaw.
Si loolu rek laa bëggoon wax parce que gis nga couple boobu ñoom ñoo jël seen bopp exposé ko, wutal seen bopp ay noon. Tu comprends li ma la wax? Bu nekkee dañ leen jaral ñuy fay ay liveur ñu taxaw wër leen di leen duulal yooyu yëpp, nit ñi fii kenn doful, ku nekk am nga sa xel. Ci comprends? Ñoom victimisé wu bi ñuy def ak am naa lii, ñii naan kee di jabar ji di victimisé wu fee di jooy, jëkkër ji taxaw naa am naa lii, ñii naan am naa lii. Gis nga nit à chaque fois yow lépp lu la topp rek yow yaa ko teg sa bopp, parce que man duma toog sama biir kër jël sama live naan lii ak lii, te ñoom depuis ñu takk leen ci jouru mariage bi kooku ñëwee ñuy def seen kii la jëkkër ji toog ni man ay man milliardaire laa, moom moo ko waxal boppam.
Milliardaire bu mënta fay bor.
Waaw, am benn waay bu génn ko fële ne
Yéen waa kër Lissa Tine préparé leen, dañuy enchaîner live bi. Mamita mi ngi ko yey yëgal ay nitam, ma ñëw tëj kii. Continuel, continuel.
Xam nga loolu la sëy bi daal man vraiment
Juge xoolal, maa lay envoyé ay photo, dégg nga.
Waaw am na beneen bu ma yor.
seen wax sax man vraiment garaawul, bàyyi ma toog après ma déglu beneen bi moo gën, ñii sax dañuy tàngal sama xol.
Waaw yow toogal, mën nga toog.
Ok.
Mën nga toog. Waaw, Nafi Touré ñëwal, Nafi Touré. Ok, léegi partagé leen ñu enchaîner kaaw Lissa Tine bi, yàgg nañ ma si wax sànq, am na ku naan justice sax pour Lissa Tine. Gars yi tapoté leen, tapoté leen.
Juge xoolal, envoyé naa la ay photo la, mooy photo mariage bi ñoom ñaar.
Voilà, man am na beneen bu ma yoroon sax avant ngaa wax laa ko génne, mais dinaa ko indi léegi. Am ñoo war a woo comme frère am beeg yooyu wala.
Oui, frère am bi xanaa ma wax ma woo, xaaral ma partagé sama waa team bi comme ça ñu mën ko.
Génne naa ko bu yàgg, du kii mooy Lissa Tine, ah génne naa ko bu yàgg avant ngaa ñëw.
Waaw moom la kii mooy Lisa Tine mais jëlal photo yi ma la partagé moo gën a leer.
Bi bi nga Ok. Xaama xool photo yi ma envoyé. Man kaa bi yàgg yàgg naa ko dégg mais xamaguma ci woon lu leer na ndax ma gëstuwaale ko tey.
Ok, xaaral ma jël ko léegi. Bisimilah, tapoté leen. Mamita, yow mi ko déclenché, yow laay bàyyi nga gérer live bi, ma toog déglu lu mu war. Man gars yi dina ñëw yeeg samay nit ñi, ñoom peut-être xam nañ ci dara la ma am fu ma dugg, man it ma génne kaa bi foofu.
D'accord.
Gars yi, tapoté leen, partagé.
Ok, d'accord.
Léegi Mamita gérer, léegi ma dugg gëstu Lissa Tine parce que maîtriser wu ma ko, maa ngi koy gëstu fii. Léegi commencé la live bi, tapoté leen, partagé. Kaa Lissa Tine la léegi. Ki mu nekkal mooy kan ki ci photo bi?
Voilà, d'accord.
Ok, gérer léegi.
Kii kii mooy Modou, kii mooy jëkkëram bi, ex jëkkëram sax. Léegi pour ma commencer histoire bi, ça va être compliqué, mais il faut ngeen suivre ma pour ngeen mën a comprendre. Man lu ma ñaan ñu bëggante et tout, Modou dem ñaan Lisa, Lisa may ko ko. Mën naa leen tegal benn audio boo xam ni papa ji mooy wax pour ngeen gën a comprendre.
Ok.
Ma teg audio bi, est-ce que loolu gënul?
Ok, tegal, tegal. Non, non, ça dépend si yow, tegal, ça dépend si yow, yow yaay live instant bi.
D'accord, xaaral ma wër ko si.
Ok, waaw, ma am lu ma tegagum en attendant nga seet audio bi.
D'accord, vas-y.
Ok.
Buzz TV, mbirum ki nga xam ne bii nag mooy Lissa Tine, nekk benn ba ndaw bu dëkkee ci diwaanu Bawol, rawatina fi nga xam ne bii mooy fee ca Réfane. Ginnaaw bi nga xam ne bii disparu na atum 2019 ba tey, kooku di Lissa Tine nag, la nga xam ne bii moom moo xewal ci histoire boobale, kii di borom këram nag, ginnaaw ban ko ko mayee mu toog ab diir bu yàggut la dara rek, mu daal di koy bàyyi, mu daal di ñibbiwaat fa nga xam ne bii mooy seen kër, maanaam mu am ab divorce. Ginnaaw bi nag mu daal di yebal benn waay, mu daal di koy jëlee fa nga xam ne bii mooy ca diwaanu Bawol, daal di ko yóbbu fa nga xam ne bii mooy ci diwaanu Dakar. Diwaanu Dakar boobu nga xam ne bii nag, ba mu fa àggee ba tey daal jëlee ko nit mujj na teg ay gët. Li nga xam ne bii moom moo ci am ci ay information, kii di waajuram daal di koy joxe, nee na nag ñii di police, ginnaaw bi ñu defee seen localisation ci kër borom këram boobu daal, ay téléphone am daal di fay. Te nag jot nañ ci ay xibaar ne am na benn waay boo xam ne bii nee na daal dafa njort ne dañoo enterré ki nga xam ne bii mooy Lissa Tine fa nga xam ne bii mooy ca kër googale, ndax doon nañ wax pour dajji ay karo ko ray daal di koy suul fa nga xam ne bii mooy ca biir kër googa, waaw wala déet. Ay at nag ñuy topp ci mbir mu mel noonu rek, nga xam ne bii nag moo nekk borom këram, ginnaaw ban ko téye nag ñu daal di koy mujj bàyyiwaat la. Lii di diwaanu Bawol gi yëpp nag di naqarlu mbir mu mel noonu le, ngir si mën a def li nga xam ne bii mooy liggéeyam, li nga xam ne bii moom mooy jëkkëru Lissa Tine mooma de nga xam ne bu wax ki nga xam ne bi mooy Lissa Tine dafa wàccu liggéey, ñu mën a xam bu fekkee tamit dafa am foo xam ne fen fa denc wala mu génn lii di bitim réew tamit, ñu daal di koy mën a wax ñii di ay mbokkam, ndax daal kii di waajuram ak ñi nga xam ne bi ñoo dëkk ci diwaanu Bawol gi yëpp sonn nañ lool lool ci ki nga xam ne bi mooy Lissa Tine. Ñuy interpellé nag bépp autorité boo xam ne bii da ngaa nekk ci Sénégal yëpp, duñ wax ne diwaan Bawol mais Sénégal gi yëpp, ngir nga taxaw ci mbirum Lissa Tine ngir mu daal di mën a feeñ, bu fekkee mu ngi dund, bu fekkee tamit dundul, ak fu mu mën di nekk rek ñu mën ko xam, ndax kii di yaay ba papam mën a dund ci jàmm.
Léegi ku ñu si mën a dimbale nga alerte ñu dimbali police bi bu fekkee mi ngi dund ak dundul.
Voilà.
Mamita, ñëwal.
D'accord. Léegi man dama lay expliquer lu ma si xam, après ma tegaleen audio bi ngeen comprendre. En fait, Lisa dafa doon xamante Modou, benn élève la woon bu doon jàng. Léegi mu rencontré Modou. Léegi Modou, ñoom ñaar ñu bëggante, famille yi ñu maye leen. Léegi Lisa ñëw sëy si kër Modou. Mais man lu ma comprendre si interview frère Modou bi, nee na Lisa ba mu nekkee si biir kër gi, Modou dafa amoon ay pensées suicidaires. Ça veut dire que Modou mus na tëb troisième étage. Mu dem ñu faj ko. Léegi après Modou jëlaat lañ set war na ko pour xaru. Nee na boobu Lisa mu ngi si biir kër gi. Léegi magu Modou bi ni Modou, il faut que xale yu jigéen ñi dem seen kër papa, ñu toog fa ba nga wér, comme da ngaa feebar. Nee na mu yónnee, parce que Modou ñaari jabar la am, mooy beneen photo bi ma la yónnee, ñaari jabar yi, Lisa ak aawo bi moo si nekk. Léegi mu yóbbu Lisa aawo bi, ku nekk sa kër papa nga toog fa. Léegi quelque temps après, frère bi woowaat leen, ñi leen seen jëkkër tane na, léegi mën ngeen a ñibbisi. Waaw, mooy ñaari ñi.